Aousu billahi bismillahi ne wali Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, gannaaw ba santate Yàlla, julliwaat ci yonent mu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, santaat sunu jàmbar ja Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul, nuy waat ziyaar bu baax a baax saay ba fajala Cheikhuna Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke Basiru, xalifa général des mourides, ñaanal ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala may ko fan wu gudd ak wér gi yaram, ba mbooleem li fas yéene liggéey ci yoonu maam borom Tuubaa Xadim Rasul, sunu borom may ko def ko lu koy njottam ci barke borom Tuubaa Xadim Rasul. Nuyu waat ziyaara bu baax a baax sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall, xalifa général di Baye Fall, ñaan ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi loolu te dëgëral ko, mboolem li fas yéene liggéey ci yoon yi, sunu borom may ko mu def ko lu koy njottam ci barke borom Tuubaa Xadim Rasul. Nuyu waat ziyaaraat mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel waxtu yi Baol Média FM 88.5, kàddu gi di àddoo ci Mbàkke Callo caabi ci xàll wa dëgmal dëkkab sëriñ Bamba Xadim Rasul. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci kër yi di bàyyi xel Baol Média FM 88.5. Ci kàddu gi Ibrahima Khalil la bégal mboolem ñi nga xam ne ñooy Baye Fall yaay Fall yi, kenn ku ne ñu ngi leen nuyu baax a baax ci seen jotaay bi nga xam ne moom lañ baaxoo dem ak yéen, muy ngotaay émission ngontu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kenn ku ne xam na ne tabarkàlla ñu ngi ko daan démarré 21 heures, mais instant bi toll nag xam nga dañoo nekk ci koor te naa fi la yëg la ci aju mboolem programme yi dañu koy tegaat ci norme tabarkàlla, moo tax ñu indi ko ci 20 heures bi. Tey nag nee naa leen dañoo fas yéene ànd ak sunu mbokk, sunu xarit, ab sikarula Baye Fall kan sikarula tabarkàlla, moom la ñu ne mandal incha allah ci kanam tuuti dina ñëw ànd ak i gaayam, ko defee ñu daal di doxal bu baax a baax ci sikar seeg la ci aju. Moo tax ma ci bégal mbooleem Baye Fall yi, mbooleem Yaay Fall yi, kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu. Amaan mbégte kontaante bu baax a baax di ñaanal Seexna Cheikh Mahamadul Muntaxa, ñu dolli ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu te dëgëral ko ba mbooleem li fas yéene liggéey ci yoonu maam borom Tuubaa Xaadim Rasul mu def ko nam ko bëgg, waaye tamit lépp doon ci kanamu taalibe ci barke borom Tuubaa. Nuyu mbooleem personnel Baol Média FM, góor, jigéen, mag, ndaw, comme mën a doon, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziara, ndokkeel leen, ñaanal leen, ñaanal leen suñu borom subhanahu wa taala sunu bis bi wala boog weer wi nga xam ne ci la ñu nekk ni muy sax Ramadan al mubarak, Yàlla nañ ci suñu borom defal ndam, defal ci tawfeex ba li nga xam ne moom lañ ci ñaan Yàlla suñu borom fulal ñu ko talaqal ñu ko fa yàq yëggut. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko def ci barke borom Touba. Comme ni ma ko waxee woon, nee naa leen ci kanam tuuti incha allah Baye Fall kan moom la ñuy xaar di mooy sunu gan, incha allah dina ñëw daal di doxal bu soobee suñu Bamba, yaatal sikar si, yaatal li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci yoonu Cheikh Ibra bi. Nee naa ko ñoom kenn ñoom ñoom ahlu sikar tabarkàlla, ñu ngi leen ñaanal suñu borom baat bi gën a wér ci barke borom Touba tabarkàlla. Noonu laay nuyoo baax a baax kullu kuy soppe Baol Média FM, mbaa sax ngay soppe ba jotaayu ngontum maam Cheikh Ibrahima Fall. Baye Fall ak Yaay Fall yi, bàyyi leen xel seen doom, seen xarit Ibrahima Khalil mooy ànd ak yéen ci bi la jotaay. Di wax di nuyu baax a baax sunu waa sama waa gox, waa Touba Lom nga naan leen asalaamaaleykum mbokki Touba Dindi itam, mbokki Mbàkke Bari, mbokki Tawfeex, asalaamaaleykum mbokki Saate, mbokki Dala, mbokki dëkk bu rëy, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tabaarkàlla, noonu lay nuyu kullu koo xam ne rek yaa ngi toog di bàyyi xel jamono ji waxtu wi tembe Baol Média FM 88.5 ci kàddu gi Ibrahima Khalil ndongali. Maa amaan mbégte bu baax a baax di kontaan ci mbooleem li nga xam ne ñu ngi koy liggéey di ko safoo bu baax a baax tabaarkàlla. Di baalu ñëpp wax, di baal ñëpp wax ci jotaay bi nga xam ne tabaarkàlla, wala mën a sax ci weer bi nga xam ne ci la ñu ne, muy weeru koor, weeru sunu borom yi tabaarkàlla. Am na si ñoo xam ne nag moom tabaarkàlla xam naa ne woor nañu tey, nee nañ tey, nee nañ yow sedd na, waaye laf-laf ji di gis nañ ko, lafar lafar ji des fois ñu las, waaye mais amul problème. Wala sunu ndey ngoom gi des fois ñu las, mais amul problème. Adduna mu solo, nee naa ko weer yàggut, buñ ci góorgóorlu rek Yàlla sunu borom mën naa def tawfeex. Kon làq fa yàq yëggut, Yàlla ñu ko defal ci sunu liggéey ci Ramadan bii. Noonu lay demee. Wallaay ndeysaan, nee naa ko noonu lay demee ngontum Cheikh Ibra. Baye Fall, Baye Fall kan nee naa ko tey moom la ñu àndal si Korolaaw incha allah. Mbokki Mbàkke, mbokki Mbusoobe, mbokki fi nga xam ne mooy Touba Darou Manaan, sama baay Cheikh Diop, maa ngi koy nuyu. Oustaz Baye Galas Diop, oustaz wala Baye Galas Diop, sama baay la, maa ngi koy bégg bu baax di ko ziare. Sama maam lañ tudd bi Leesi Diop, maam Modou Diop, Yàlla ko Yàlla yërëm taxaare ko aljana, barkeb Touba ak borom. Nee naa ko Baye Fall yi tey tabarkalla, nee naa ko tey la le premier jour di Ramadan, noonu lañ koy waxee. Xam nga man nasaraan bi dama ci xirut moo tax, waaye nee naa ko tey la moom benn fan moom ci weeru koor tey la. Kon noonu laa koy waxee, comme xiruma ci nasaraan te classe ndongo bi des fois da ngay wax benn mot faute ci ñu naan la kaay bëgg laa yóbbu vaar, mais du ma nangu li mel. Wallaay ndeysaan, Baye mu ngoone Thiam maa ngi koy nuyu, Baye Cheikh Guèye Rijal bëgg fàllu, di siyaare mbooleem njabootug Baye Rijal Seck gëm Bamba gi, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ñaanal tawfeex. Ok, jërëjëf maam Thierno Diop Birahim, maa ngi lay nuyu baax ci info yi am na solo, sunu mbokki français yi tabarkàlla, jërë ngeen jëf maam Thierno, jërëjëf. Nee naa ko jamono ji ñu ngi ci 20h42. Ok, tabarkàlla, di xaarandi incha allah sama gan. Nee naa ko bu dikkee rek bu taal ñaar di continuer liggéey bi. Nee naa ko Baye Fall nag moom xam nañ ne ñi ngi ci weeru tedd bi, weeru Ramadan, kenn ku ne xam nañ yóbbu ndongo jeg la caaju fenn fu ci ne ñu bëgg faa dugal bool pour wéyal liggéey bi nga xam ne Cheikh doon na ko liggéey, di ko joxal, di ko xenmal Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Moom la ñuy fas yéene di doxal ñoom tamit tabarkàlla. Ca bopp ba sëñ am ni Modou Mbend Fall, xalif général des Baye Fall, ànd koog mboolem taalibe yi, mboolem soppe yi, mboolem xarit yi, fenn fu ci ne waaye ba woo fa dëgmal dëkk bu sell bi di Touba, ànd ak sëñ am ni Modou Mbend ngir feddale liggéey bi nga xam ne Cheikh Ibra Fall doon na ko liggéey Serigne Touba Khadim Rasoul. Nee naa ko tàmbalee ko woon ci ab super super nag, nee naa bëri waa na xool xale yu ko xamul, classe ndongo bi xamuñu luy super. Boole super ñoo yaakaar na car rapide ci Ndakaaru la, fekk du moom. Super xam nga super nday super nee na ko am na ñu ko xamut. Ok, sama yaay Khady Gaye maa ngi lay nuyu, moom xam na super. Sala Ndiaye tamit leer na ma ne xam na super. Mère Fat Samb xam nga super am. Ok, super super nag boo ko toog car rapide yi nekk ca Ndakaaru, boo ko waxee ne yaakaar na moom amee du moom. Ok, Fallou Lër xamoo super yow. Ok. Jaajëf, jaajëfal naa ko ci, nee naa ko boo ko déggee xam leen ne loolu mooy sunu disque indicatif ci ngontu Cheikh Ibrahima. Amaat ci mbégte bu baax tey baaluwaat ñëpp wax nag, commencé ko ci mboolem auditeur ak auditrice. Nee naa leen ñoom moom kenn ñoom, ndax wax dëgg Yàlla ci toog di wax léeg-léeg mu wax loo xam ne day xaw a nang nang faay, noonu lañu ko waxee, nang faay. Des fois mu dugg ci mboy gi am lu mu wax loo xam ne waru ko woon a wax, wala boog kim ki koy dégg neexul ci ak dégg-déggam, ndax nee naa dégg-dégg daa jafe, ndax kiy wax la mu wax yow miy dégg mën ngaa bañ a dégg fa mu waxee. Boo dégg fa mu waxee nag mën ngaa dégg beneen fànn, te boo dégg beneen fànn day jàpp ne li nga ci jublu mooy ab leneen ak leneen, yaa bëgg na xam. Alaaji Sarba Sàmmo maa di xool ci yàgg a baax, bu ko defee ma gunge ci Baye Fall yi, ñu daal di jóge ca bërëb ba mën a delluwaat ci diiwaan ba pour waajal suba incha allah ci yëf yi. Tabarkalla, ñu naa ko ci 14 heures, 15 heures, wala boog mën a 16 heures, 17 heures. Soxna Ndeye Ngom jaaroon na fi doon yëngal, doon gunge Baye Fall yi ñuy dem ca ndogu ba. Nee naa ko nag 20 heures jàpp 22 heures, Ibrahima Khalil dina ñëwaat gunge waat Baye Fall yi ñu daal dellu ci yitte. Ah, sa xol feexee wax ma. Wallaay ndeysaan, kii mère Awa Niang maa ngi lay nuyu, sunu baay Baye Mor lay ñu ngi koy béggee bu baax, di ko ziare, di ziare mboolem njaboot gi. Oustaz Ibrahima Thiaw imam ñu ngi koy nuyu jamono ji waxtu bi tamit ñaan leen jàkka yi ña nga ca te naa fi ba, waaye ñu naa ko ni muy feese ci njëlbeen gi ngal la, waaye góorgóorlu leen ci ba mu continuer noonu, waaye loolu dana ci am solo, dina ci baax itam. Bu ko defee ñuy kii, waaye premier jour Ramadan kon ne di man lañ man la ñuy dem, deuxième jour bi nag ñu ne man lañ man la ñuy waat, troisième jour, quatrième jour, cinquième jour ba gars yi arrêté. Jàkka yi boo demee doo am première sàpp bu baax sax doo ko am wala ko fees. Loolu tamit du ci kii, nañ continuer waay. Ok, nañ continuer ndax weeru promotion la, noonu lañ ko waxee, promotion promotion. Ok, boo defee benn am am ñaar, boo defee ñett am ñeent, boo defee benn, boo defee fukk am junni, looloo baax.
Oustaz Diagne Faye borom mbaxana mi, maa ngi lay béggee. Dinaa ko ci kanam incha allah. Alaaji mu Jóob Caar sunu baay, xam naa war naa amal déclaration bu mag incha allah, jëmale ko ci mboolem auditeur ak auditrice Baol Média FM, téléspectateur yi itam noonu la fay baaxoo di amee incha allah Baol Média FM. Wallaay ndeysaan, Alaaji Salbu Samb sama waaje ca kaw la. Fàllu, maa ngi lay nuyu, sëñ Fàllu, jërëjëf ci bàyyi xel gi ci Baol Média FM. Ñu naa ko daa lawale bànqaasam ba mboolem foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga koo bàyyi xel incha allah, moo xam YouTube, moo xam Facebook, fu mu mën a doon incha allah.
Bayal naa Sëriñ Tuuba, yenul naa Sëriñ Tuuba, goral naa Sëriñ Tuuba, jaay alalam jox Sëriñ Tuuba. Dabay maam Sey Njaay, dabay maam Sey Njaay, Babul Muridi. Maam Sey Njaay, dabay maam Sey Njaay, Babul Muridi.
Tabarkàlla, wallaay ndeysaan, nee naa ko comme ni ma ko baaxoo waxee, waaye tamit comme ni ma ko waxee woon sànq rek, ngontum Cheikh Ibra Fall, nee naa ko tey dañoo démarré ci 20 heures bi incha allah, dama jëm 22 heures incha allah, comme ni ñu ko baaxoo defee ci saa su ne, waxtu bi ne saa su ne ñëw ci waxtu yi, ñu fas yéene ci ànd ak jëkkër si tuddkatu Yàlla ba sax muy ab jànkatu xasaayit. Tey nag nee naa ko dañoo ànd ak sunu xarit, sunu soppe, waaye nee naa ko tuddkatu Yàlla bu ñëpp ràññee, bu ñëpp xam, bu ñëpp miin tamit ci tuddkatu ci tudd Yàlla, Sëriñ Baye Fall Kane. Tabarkàlla, incha allah rabbi, xam naa ci kanam dinañu ko jox mu daal di nuyoog mbokk yi, nuyoog soppe yi, nuyoog xarit ak wëllëre yi, présenté ñu itam ñi nga xam ne ñoom la àndal ci plateau bi incha allah rabbi. Ñaan bu baax a baax ci Yàlla ñu koy door ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko def. Naa ko di leen ndokkeel bu baax ñoom Baye Fall ci bis bu sell wala boog weeru sell bi nga xam ne ci la ñu nekk, tabarkàlla, ndax nee naa la ñoom tabarkàlla dañoo nekk ci xidma ci liggéeyal Cheikh Ibra. Nee naa ko nag di ko taasoo ci li nga xam ne moom la Cheikh Ibra doon liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul, ma ko waxee woon léegi nii tabarkàlla. Xam naa dama koy jox mu nuyu mbokk yi, sëñ Baye Fall, balaa koy jox mu daal di nuyu mbokk yi rek ak soppe yi, xam naa am ne waxtu comme tabarkàlla. Ok, sëñ Baye Fall, ñu ngi lay nuyu di la wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Ibrahima, ñoo ngi nuyoo di siyaare, di baalu àq tey jégglu bu baax a baax ci tardement bi. Mu mel ne liggéey bi nekkoon rek moo waral loolu, ndax liggéey bi Cheikh Ibra moom, ñun Baye Fall buñ ko xasee dégg, amatuñ yitte fenn, amatuñ soxla fenn. Mu doon suñu yitte lool. Ñu nekkoon te ba xaw ñoo xoj ba daanaka lu bari ci waxtu wi jël nañ ko. Waaye noo ngi koy tuub bu baax ci siyaare, di tàmbalee ci nuyoo bi ak siyaar bi nag Cheikh Mountakha Bassirou, xalifa Cheikhul Khadim, ci teg Serigne Amdi Modou Mbenda, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di siyaare bu baax ak nuyu jëwriñu Serigne Modou Aminta Fall, muy Serigne Fallilou Fall, borom ñaari Baye Fall. Mu ngi koy siyaar ak njabootam yëpp rek ak rakkam yëpp. Di nuyu bu baax ak siyaar nag sunu sëriñ, xam ne mooy sunu féete, Cheikh Jili Fall Fallilou, moom Cheikh Modou Aminta, moom Serigne Modou Moussa Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy sunu wasila. Sànq rek laa jógee ca moom, mu ñaanal ma, jox ma ndigal ma teew fii.
Nga xam ne bu ne ma woon bul teew ca jotaay ba tey, dooma gis, dama lay woo téléphone rek ne la jotaay bi dañ ko bàyyi ba beneen yoon.
Wallaay. Ndeysaan.
Waaye ndigal di dañ cee dabaat, dañ ci am tawfeex ndax dañ ci amaan ndigal. Ñuy sant bu baax a baax ak siyaare nag képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel rajo bi ak foo mën a nekk ci àdduna te di ñu bàyyi xel, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Baye Fall Kane ci nuyoo bu sol am solo boobu nga xam ne def nga ko. Xam naa dañuy profité rek bu ko defee nga présenté gars yi nga xam ne ñoom nga àndal ci plateau bi, bu ko defee ñi nga xam ne ñi ngi ci biti di dégg ñu xam ñi nga àndal ñu moom, bu ko defee nga présenté ñu rek par kenn kenn, bu ko defee ñu xam leen incha Allah ah.
Waaw, loolu de am nañ ci kontaan ndax nii ñu ko defee ak man tey, chaque jour noonu lañ koy defee ak man foo ma mën a jëm. Su ma leen wooyee dañuy bàyyi seen yitte yëpp fekk si ma ci. Jëwriñ ji mooy Serigne Massamba Diop Sikarula. Lii may def noo bokk di ko def, te xam naa yaakaar naa moomu ci mag, moomu ci féete mag, moo ma ko gën a bëgg itam. Xam naa nag ma koy ñaanal saa borom defal ko yàgg yokk ak wér, barke borom Tuubaa.
Amiin barke Sëñ.
Jëwriñ ji ci topp sama rakk la, ñoo bokk benn baay, muy sëñ Abo Kan. Noo ngi koy ziyaare moom itam, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak i xéewal ci barke sëñ Tuubaa ak maam si, ndax fu ñu jógee rek dagg na yitteem yépp ànd ak ñun, bàyyi lépp topp na, ndax yoonu murit noonu lay defee, noonu la ñuy doxee, dañuy toppante rek, ku mag jiitu, ku say ndaw topp ca. Moom it nag wax dëgg Yàlla am nangu na toppee, te xam naa toppee la ci sëñ Modou Aminta waxoon rek, du xañe dara, day may rek waaye du xañe.
Dëgg la.
Kon Yàlla na ko topp jariñ, barke Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh.
Amiin barke Borom Tuubaa.
Jëwriñ jiit di sunu rak Sëriñ Modou Ndiaye, moo jóge ba Madina Fall moom itam, sun dëkk fa nga xam ne moom mooy sunu dëkk ñun, ñëw fii ànd ak ñun jotaay bi, bàyyi yitteem yépp ngir suñ jëmm ju xeebu ji di suñ rakk di suñ wëllëre.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñoo ngi koy ñaanal moom itam gudd fan gu ànd ak wér ak i xéewal ci barke Xadimul Mustafa.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Noonu itam dañuy présenté Serigne Aziz Diop mii, moo di suñ doomi nijaay, di suñ rakk, di suñ wëllëre. Moom itam comme ni ma ko waxee ci ñëpp rek, jotaay bii du guleetub jotaayam ak ñun, ndax fu ñu jëm rek buñ ko wooyee fekk nañu fo, bàyyi na yitte mais fekk ñu fa, bu ñu yëkkatee mu awnoo.
Ndeysaan.
Loolu nag amuñu payam.
Ndeysaan.
Ñoo ngi leen di santaat bu baax a baax ñoom ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal gudd fan ko ànd wér ak xéewal ci barke Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh.
Macha Allah, ndeysaan. Jërëjëf sëñ Baye Fall ci loolu am na solo ci leeral yi, ndax da ciy baax ñi nga xam ne xañ na ñu ngi ci biti te itam ngeen bàyyi leen fa ñu xam ñi nga àndal ñu mu. Kon ñu ngi ziyaare bu baax gaa yëpp, gaa yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen dalal jàmm ci bërëb bu sell bi, di wax na rek ngeen ñaan ci nag bu baax ci bërëb bu sell bi nga xam ne xañ na indi nañ fi seen suñu jëwriñ, suñu xarit, suñu lépp, ndeysaan Baye Fall. Xam naa ngi di sàkku ci yéen ñaan bu baax rek, ndax xen ma gi ngeen nekk sa ngeen jóge ci nii ba léegi ne mën nañ ne simeeku leen seen i yére yi ngeen fi yóbbuwoon ci liggéey ba. Kon ñu ngi sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax ci bërëb bi, ko defee ñu gën cee ngeen gën cee ñaan Yàlla su borom doon fay def tawfeex rek ba ëllëg bu déwénee ba bu ëllëgee bu gën a ñëw caméra yi dar leen, télévision bi fu ñu fay mën a nekk di leen seetaan en direct incha Allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barke Cheikh Ibra. Kon ñu ngi leen koy sàkku ci yéen bu baax, ngeen ñaanal ñu ko. Xam naa dañu profité rek ñu xam, bu ñu bëggoon a xam kan mooy Sëñ Baye Fall, mooy kan ak fu mu gënee jamono, su fekkee ne mën nañu koo xam, ko defee mën ñu koo leeral kan mooy Sëñ Baye Fall.
Waaw, Sëriñ Baye Fall de ab ndongo la rek, lu xeebu te bëggul lu dul Yàlla ak yonent bi sëriñ bi. Baye Fall turam dëgg-dëgg Moustapha Kane la.
Moustapha Kane.
Waaye ñu gën koo xam ci Baye Fall. Muy ganee àdduna dëkk bu ñuy wax Nduureen. Sama jëwriñ ji fa la bàyyi ko.
Ndeysaan.
Waaw, Nduureen ji ci ginnaaw tiib.
Xam naa ko.
Foofu laa gënee àdduna jamono ci atum 1983. Kon bu ma juumut nii may wax ak yow tey mooy sama 40 ans man.
Macha Allah.
Ci dund, waaw. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Jërëjëf sëñ Baye Fall, suñ ngeen ko xam ci sëñ Moustapha Kane. Ci leeral yi am na solo. Nduureen tabarkàlla, 40 ans mën nañ ci la nekk. Yàlla na suñu borom gën a guddal fan wi.
Allahumma amiin.
Barke Cheikhul Khadim ma gën a mën a liggéeyal Cheikh Ibra ba ci kanam a kanam. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko def, barke Borom Tuubaa. Xam naa ñu bëgg a xam rek ci Baye Fall ci sikar si, ma def mel ne léeg-léeg ñu baaxoo gis ñi kiy sikar di ndono sikar si. Ndax xam moom sikar si da koo donn ci ay kilifaam, wala maam da koo neex rek mu dugg ci, wala da koo donn ci ay kilifaam?
Ak sa Laaj nga ñu nag laaj bu ñu neex.
Ndeysaan.
Laaj boo xamante ni am nañ ci tontu.
Alhamdulilah.
Ndax ñun ci sun famille, ñëpp mën naa ne la koo ci tàllal micro rek ci tudd Yàlla, dana la wax loo xam ne dana kawe sa njort.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Ndax fekkee mu ko, waaye maa ngi dégg sama maam Abdou Kane mi jur sama baay. Sëñ Modou Moustapha Fall moo ko seexal. Bi mu ñëwee ci daara ji, fekk fa ay nit, ay moroomi taalibeem. Booba dañ daan lii, waaye booba mu commencé gun woon di yëkkati turu Yàlla niñ ko waxee, di ko booleeg ay xiini Baay Faal. Biñ dikkee, Yàlla dogal ñu dafa ñu ne nag dañuy samp kuréel. Ne sëñ Abdou yow ay sikkar.
Ndeysaan.
Mu leen ah man dama masab sikkar wala ñu ne ah yow sa baat neex na.
Sa waajur loon kooku.
Mooy sama maam. Moo jur sama baay.
Ah waaw, ndeysaan.
Moo jur sama baay, waaw.
Ndeysaan.
Ah yow ay yëkkati ñu aw la de. Mu yëkkati. Yàlla dogal mu jàll.
Ndeysaan.
Ak njabootam waa mu xam naa looloo topp ak njabootam nag.
Dëgg la.
Waaye nag sikkar si tamit, li tax ñu yaakaar ne mënul woon a ñàkk. Xam nga man da bis bi ma juddoo ci laa tudd Baye Fall man. Bi ma juddoo, bi ñu ma tuddee Moustapha ba noppi, ma tudd 2 minutes ci lañ ma tuddee Baye Fall.
Allahu akbar.
Kon man bu ma sikkaree warut a jaaxal kenn.
Dëgg la wallaay.
Loolu rek doyoon na sax. Man waaw, daanaka doyoon na.
Moom kay jaroon na leer, loolu doy na leeral kay.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw. Waaw, sikkar si daal yaakaar naa foofu la ñu toppee. Ci maam Abdou Kane.
Abdou Kane.
Waaw.
Macha Allah. Aha, jërëjëf sëñ Baye Fall, gën koo xam ci sëñ Moustapha ci ay leeralam ci sikar si fi mu ko donne, waaye ñu naan la jàpp na ne maanaam fi mu juddoo rek, yaakaar naa dégg ngeen sax ci ay waxam. Ñu ko ne fi mu juddoo rek ci ay minutes ci la tuddee Baye Fall. Kon yaakaar naa ne bu sikkarut war koo war a am ak jaaxle. Kon ñu ngi koy ndokkeel baax, di ñaan suñu borom ay waajuram ak i kilifaam yooyu nga xam ne ci la doon ne suñu borom doon leen a fay.
Amiin.
Barke borom Tuubaa. Sikar si moom rek la njëkk a def ci am njàng, wala ndax des fois kii sikar avant mu sikar mu jaar ci xasida baa mu jaar ci leneen, moom dafa tëb tëb rek nekk ci sikar si comme ni mu ko waxee léegi, wala avant muy sikar doon nam na ci xasaay di jéem a yëkkati ci xasaay, wala moom sikar si rek la far mi rek di continuer ak moom?
Waaw, ñun nag Yàlla dogal na wax dëgg Yàlla tudd Yàlla moo nekk ci sunu dënn, moo ci sax.
Ndeysaan.
Moom lañ tàmbalee ba nii may wax ak yow. Te li ñu ci tax a gën a dëgër, gën cee ñemeloo, mooy sunu sëriñ Cheikh Jili Fall Falli moom ma la wax.
Ndeysaan.
Moom ci daanaka mën naa ne la du ma ci lenn man. Lépp mooma ginnaaw bi ma ko doonee ba noppi.
Waaw.
Moo ma ko téyeel.
Ndeysaan.
Ndax moo ma ciy xiirtal. Këram a ngi fii mbedd mi tout droit boo jëmee këram.
Ndeysaan.
Dafa tudd loo Yàlla kenn ku dul man.
Alhamdulilah.
Dëgg la, maa ngi sikkar sikkar yi awo ñu di ma awo. Waaye moom foofu ci kër ga, jàpp nañ ne man Sam Fall rek laa man sax. Maanaam sikkaru dégg daaj yaakaar nañ ne moom rek laa man.
Ndeysaan.
Waaye nag damay dem ci programme, nit wax ma programme ma dem.
Xam naa sax dinañ ñëw foofu ci la ñuy daanu si ci ay programme am, ndax mel na ne ku ne tuddkatu Yàlla ne ay programme. Programme yi ci biir dëkk bi rek la ëppee, wala mi ngi génn ci biti? Ndax itam day baax sikarkat bi des fois muy génn dëkk bi ba sax muy génn ci yeneen réew yi. Loolu dina ci am. Xam naa bu amul sax ñu ngi la koy ñaanal baax ci yeneen réew yi nga mën di génn bu baax, jël vol dem fu ne defee si tudd Yàlla, ndax loolu tamit da ci am solo. Ndax am ay programme am ci biir dëkk bi la ëppee, wala mi ngi génn ci biir bi sax?
Waaw, ci biir dëkk bi dañuy fiy tudd Yàlla. Li wër dëkk bi, dëkk biir Touba tam, am na fi barab yoo xamante ni am nañ fa bis yoo xamante ni ñoo koy taxawee. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Jërëjëf sëñ Baye Fall, sëñ Moustapha Kane, ci leeral yi am na solo ci sikar seeg la caaju, ndax yaakaar naa lim jot a développé rek ci ay leeral, jàpp naa ne doy na ci ñu xam dëgg-dëgg Baye Fall kan mooy kan, sëñ Moustapha mooy kan. Ndax itam tudd judd ñu tuddee la sëñ Moustapha, yaakaar naa toog ñu toogaat ay minutes ñu Baye Fall gi daati feeñ, nga judd di sikar doon na ko ci say maam, yaakaar naa loolu rek ndam la. Xam naa sëñ Baye Fall, comme waxtu mi ngi dem, dama bëgg rek bu ko defee nga yëkkatil ma leen rek ci tudd Yàlla, bu ko defee ñu mën koo nuyoo gaay yi, bu ko defee ñu mën a continuer incha Allah rabbi, ndax xam naa ne léegi mbokk yi commencé di yëgloog yooyu, waaye dama bëgg rek ngay yëkkatil ma tuuti xase, maanaam tuuti sikar la, bu ko defee ñu nuyoo ko gaay yi, ñu nuyoo ko mbokk yi, nuyoo ko soppee xarit am di jàmm incha Allah rabbi.
Bismillahi mina seytaani rajim. Fas yéene tudd Yàlla ci màggu Yàlla, ci baaxu njool Makka, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. La ilaha illallah.
La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha Faal illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Baye Fall ci lu am solo loolu. Nee naa ko lii moom ëppoon naa bañ a tudd fii. Am na solo lool, tabarkàlla. Loolu daa mel ne moom ci ay ci maanaam ci sikaru loolu gaa yi wax baaxoo wax benn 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 la.
Benn benn, waaw.
Macha Allah, am na solo. Xam naa dina ñëw ci aw bi. Mënut a ñàkk, faaw gaa yi aw. Defee xam naa gaa yi sonn nañu, waaye faaw moom ñu aw. Ndax yëf yi moom mënul ñàkk gaa yi yeggaayu, ndax man mii damay bëgg a bokk ci damay bëgg di yeggaayu. Xam naa bëgg na noo xam sëñ Baye Fall wala sëñ Moustapha tolluwaayam ci njàng mi, maanaam tolluwaayu njàng mi jamono ju toll nii ak képp ku ko soxla, ndaxam dafa am ménagère bu koy jàppale ci yëf yi wala instant yi ko soxla na moom la ci doxee, ak bu fekkee ne amul ménagère nan lay doxalantee gaa yi nga xam ne ñu ngi soxla Baye Fall kenn ba wala boog Baye Fall kan ci yëf yi ci njàng mi.
Ak sax waaw, lu ñuy doxale de moom mooy képp koo xamante ni Yàlla dogal na li ñuy def neex la, ñun suñu numéro rek la ñuy, ndax fi ne sànq rek maa ngi koy wax ak sama kii, ñu ne ma ah yow de xam naa ne bett nga man leen man maa dul koo xamante nii damay romb fee ab rajo rek ñu takk ko ma ne damay barkeelu.
Macha Allah.
Musuma bu Yàlla xam ne loolu musuma dal.
Ndeysaan, waaw.
Waaye nag am na ñoo xamante nii comme noonu ma la wax bis yooyu ma la wax, ñooñu sama numéro lañu yor. Wax dëgg amul kenn ménagère koo xam ne moom moo ñuy waxal wala Man la ñuy woo ne ma damaa bëgg, ndax man ajuma ci dara fi ne.
Moo lay waxal, waaw.
Lu dul ngërëmal Yàlla bëgguma ko ci nii ngay gis.
Doo am ak laaj addi ak yooyu pour ne la lii nga may jox yooyu.
Waaw, mënta ñàkk.
Waaw kay, waaw.
Waaye nag man duma ko wax. Yow yaa xool rek lu sa xol lu sedd sa xol nga.
Mais Baye Fall loolu nag moom xam naa moom jàngkat yu bari bu fi jaaree dañ ma koy wax, waaye dama naa leen loolu moom bu leen ko defeti. Xoolal maanaam jàng pare nag ñoom ñu xool lu leen kii, xam nga dafa am ñoo xam ne sëñ bi dañoo xaw a gàtt kii, na ma Yàlla ngeen baal ma ci kàddu, dañoo xaw a gàtt xel. Ndax des fois nit dana la woon ne la jàngal ma, nga jàngal ko mu neex lool, doo ko laaj dara, mais moom day jékki-jékki génn loo xam ne leer na la lii moom fay jox maanaam yóbbu sa déplacement.
Waaw.
Ndax xam nga tey bu fekkee da nga bàyyi sa liggéey bépp ànd ak kilifa yi, ñu bàyyi seen liggéey ñoom tamit, bàyyi seen kër, bàyyi seen ak njaboot, ànd ak yow ba ci bërëb bi nga jàngal leen ba mu neex, pare ñu yëkkati si misaal ab 5000 francs di la ko jox, wax dëgg Yàlla am loolu dina xaw a doy waar. Ndax itam kenn ku ci ne leen leer na la lam bëgg a dépassé ci këram, kooku moom ëpp na 5000 mën naa ne. Léegi nag moom bu la joxee ab 5000 francs yow xam nga doo mën a kii. Moo tax ma bëgg yéen ñi nga xam ne yéenay nekk ci dudd Yàlla, ba sax ngeen di jàng xasaayit, am na ci loo xam ne du fay ndax mënuñu leen a fay, mais nag war nañu mën a yëkkati loo xam ne day xaw day bëri lool sax, jox leen ko ne leen ah lii kër yóbbu leen.
Waaw.
Waaye nag bu nga leen bàyyee naan leen lu waay kii kii day xaw a doy waar.
Ndeysaan.
Xam nga lu waay kii kii moom day xaw a kii lool suñu
Foofu sax daa la ci leeral tuuti rek. Addi ji sax li tax ñu di ko jël.
Waaw.
Sama sëriñ moo ci jox ndigal.
Ci jël gi.
Ndigal waa jël gi.
Macha Allah.
Ndax damaa mas a tudd Yàlla fii ci këram. Màggal.
Waaw.
Ba toll ci boori fajar. Mu xam naa moom daanaka mën naa ne lañ ko siyaare woon lépp rek. Yàlla xam ne bu fekkee mi ngi may dégg. Wala ay taalibe, ndax ñëpp comme ni ma la waxoon jàllale naa liggéey bi ba ñoom ñëpp ñu ngi may teewlu fi ne nii. Yàlla xam ne daa dugal loxoom ci poosam rek, xam naa lañ ko fanaane woon a siyaare wala lañ ko yendoo woon a siyaare.
Ndeysaan.
Lépp mu génnee ko jox ab boole ko tuur ay xéewal.
Ndeysaan.
Mayit ma téye ko noonu, Yàlla dogal asamaan di set, maraam di ko delloo, maanaam di ko siyaare.
Waaw.
Mu ne ma déedéet, lii téye ko maa la ko jox. Joxuma la ko ngir li turu Yàlla bi ngay tudd la, Yàlla sunu borom mi ngay tudd moo tax ma sama xol dafa sedd sa ngir tudd Yàlla gi ngay tudd Yàlla.
maanaam joxu la ko ngir yéen ñaar,
Te bëgg tiyaaba ji nga ciy am ma am ko ci.
Ma am ko ci, ndeysaan.
Te damaa bëggoon ku la ko joxate nga téye ko, bul ne nit nag comme na nga commencé woon. Bul ne nit jox ma nangam ma sikkaral la.
Ndeysaan.
Ndax turu Yàlla kenn du ko jaay.
Dëgg la.
Te fii ne nit ñi daa mel dañ koy jaay.
Waaw.
Moo xasida Sëñ Bàmba yi dañ koy jaay léegi. Waaye man nag jaayuma ko. Loolu ma la wax daal moo ci ne moo waral it ku ma joxati addiya ma téye ko. Li nga wax ne maanaam loolu day xaw a feebu li ñuy li leen ñenn ñiy joxe léeg-léeg. Yàlla xam ne Masamba mi mat na ma ci seede.
Ndeysaan.
Damay ànd ak ñoom dem ci barab. Sama xaalis laay paase ba ñuy egg. Buñ ma joxul daraat maa leen di paasalaat ba ñibbisiwaat.
Ndeysaan.
Te kenn du xam ba xam jox nañ ma wala joxuñu ma, xanaa ñoom ñi ma àndal.
Ndeysaan.
Nga xam ne ñun kon ayuñu ci dara lu dul ngërëmal Yàlla rek.
Dëgg la.
Ci Yàlla nañu ko suñu borom defal.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Moustapha, ci leeral yi am na solo, loolu baax na ci ndax lii rek gaa yi moom dañu la woo ci bërëb waaye dañu xaw day waar. Léegi tamit ñenn ñi classe Souley Fall gi moom dañuy jëm ci bërëb ne la nangam nga may jox, ko defee boo joxul nangam du ma jàng. Waaye tamit dañoo war a xam ne wala boo ñi ñëpp dañoo war a xam ne ndax man damaa bañ ba jël sama bopp boole ko ci biir tuddkatu Yàlla yi, boole ko ci tamit jànkatu xasaayid yi.
Ak sa
Maanaam ñun ñi nga xam ne dañuy jël baatu laa ilaaha illallaah di ko tudd, baa ñu yëkkati xasaay Sëñ Bàmba yi, nekkatuñ ko ne kenn. Ñun fi ne dootuñu xale kenn.
Déedéet.
Ndax li ñuy wax ak li ñuy yëkkati, ñi ñu ko dégg, loolu dafa neex.
Ak sa
Te itam ki toog di ko déglu dana xam ne carrément lii muy déglu ni dafa am solo. Ndax baatu laa ilaaha illallaah mu set wecc daa bokkut ak lenn loo xam ne danga koy wax mu am ay jaxasante.
Ndeysaan.
Kon nag maanaam dootu leen ko ne kenn daal ci gàttal, dootu leen ko ne kenn. Loolu am na solo. Jërëjëf sëñ Moustapha.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu am na ci solo. Xam naa buñ nee jàng ne toppee jamono ji ñu toll nii, ndax sëñ Moustapha am na ko muy topp, wala su fekkee ne amatu ko jamono ji, ndax amoon na ko ci comme naan topp ànd ak moom ci sikar si di ko roy wala moom.
Ñun nag loolu Yàlla dogal na moom. Defuñu ko.
Topp
Sikkar si daal maanaam bu doon ne lu ñuy solaate ma ne dañ ma koo sol rek.
Ndeysaan.
Fi ne nii may wax ak yow, Yàlla xam ne Masamba mi wala ku mel ne moom, ñi may àndal léeg-léeg dañ may mere, xam naa sax. Ndax man damay sikkar ba ci biir rek lu ma dikkal rek, maanaam daaj bi dikk, daaj dikkal ma fa ma génnee ko. Ba nii ma toogee nii ci ñoom fi ne xamaguñ li may yëkkati fi ne.
Ndeysaan.
Xanaa ma comme toog di répété comme ni yenn ci jàngkat yi def.
Waaw.
Wala di bàyyi xel nit di ko toppandoo. Ba mi xanaa mag ñi comme daaj bi ma yëkkati léegi.
Waaw.
Daaj boobu bàyyi Serigne Fall moo ko fi bàyyi woon.
Waaw, Sëñ Fall, waaw.
Ñooñu daal laa xam ne moom maa ngi bàyyi xel ci lan doon def.
Ndeysaan. Loolu dina ci baax, topp njàngum mag ñi dina ci am solo. Comme topp gi tamit ni mu ko waxee, macha Allah, njàng mi dafa mel ni lu ñu ko sol la. Loolu am na ci solo, waaye tamit des fois ñu topp njàngum mag ñi itam dina ci baax, dina ci am solo. Xam naa dañuy profité rek ànd ak sëñ Baye Fall ci liggéey bi ni mu koy defee, waaye nu mu def ak ay naataango yu jàngkatam, ndax léeg-léeg nga am programme ànd faak nekk faak say naataango ay tuddkatu Yàlla. Foofa daa mel ne ma wala man la Baye Fall dem ci programme nekk fa keneen koo xam ne xëy na dañ koy tudd daal fu ne. Xam nga fi ma bëgg a waxee daal.
Waaw.
Loolu tamit day léeg-léeg xam naa dina xaw a kii ak ay naataangoom, ay mbokk yi maanaam ay waaw kay waaw.
Xam naa li ngay bëgg a wax bu baax bu yàgg te egg goo ji.
Bisimilah aha.
Cheikh Ibrahima. Baye Fall mooy ki nga xamante ni mooy kiy jàng xasida ak kuy dudd Yàlla. Man ndax damay wax ne ki nga yaakaar ne moo dàq jàng ci àdduna, wala mu dàq fee sikkar, bu sikkaroon ba teg micro bi, bu ma ñëwee danaa wax li may bëgg a wax.
Ndeysaan.
Man li may bëgg a wax, dara mënu mu koy yàqal, xanaa suñu borom rek. Mu gàllankooru baat wala gàllankooru yaram. Waaye naan diw sikkar na lii lu may sikkar ak di jaaxle, ndax loolu dama la ciy leeral tuuti. Damaa mas a dem Jogo.
Jogo.
Jogo fële ca boori Faas.
Waaw, Jogo Dégg naa ko, waaw.
Waaw. Ndeysaan ñu am benn sikkarkat ma fekk ab kuréel lañ yor ñoom lañ sos. Kuñ koy wax Moussa Jonn. Ndeysaan ñu wax ma programme ba. Ndax dafa am góorub tijaan gu baax goo xamante ni chaque at day dajale tund woo Baay Faal ya fa ne. Ñu ñëw këram. Mu berndeel leen. Ñu may ko am ngont. Ba Yàlla dogalee mu fekke ko, ndax Jogo am naa fay ay at. Mën naa ne la am tegale naa ay ati at di fa dem di fa liggéey.
Jogo.
Waaw. Ñu baree bare yaakaar nañ ne sax ñooñu yaakaar nañ ne man moom ñooñu rek ma xam fi ne nii.
Ndeysaan aha.
Xaw naa faa gëj nag. Sëñ mun Njaay mi mat na ci seere. Koo fa ne Baay Faal kan si karu laa xam na ko.
Ndeysaan.
Gone ya nga xamante ni man nag xamuma leen. Waaye koo ne Baay Faal diggante Mbay ak Dëru Faal ak Jogo kaw Dëru Njaay, koo fa ne Baay Faal kan xam na ko.
Ndeysaan.
Ndax temi sikkar la lay wax rek.
Tamit sikar, waaw.
Waaw. Foofa la ma lay leeral foofu mooy Moussa moo doon seenub sikkarkat. Yàlla dogal ñu dem am kuy roy Moussa Ndiaye.
Jànkatu njenne bi.
Moussa Ndiaye, waaw, xam naa ko, xam naa sëñ Moussa bu baax.
Kooku moom lay roy, am keneen kuy ñëw di ko roy. Waaw, bi mu ko séenee muy ñëw rek mu commencé patiner.
Daal di kii.
Naan xii diw de Yàlla, kii de Yàlla bu mu ñu di ko wax ñun àndaloon, Yàlla bu mu ñu njëkk a sikkar.
Yàlla bu njëkk a jàng.
Waaw. Ku ñu wax ci gaayam yi kenn.
Waaw.
Ndax damay bëgg a dee waay.
Ndeysaan, xale fatu.
Habib. Habib Guèye. Daan ne ma dégg nga Moussa, ma ne ko lu muy wax noonu, mu ne ma kee daal Moussa Ndiaye lay roy. Te xam naa bu ñu njëkkee sikkar moo xam naa sikkaram du mën a sikkar ndax moom it Moussa Ndiaye lay roy, loolu lay wax. Ma ne ko Xaadim Guèye wala Abdoulaye Diouf wala ku ngeen yaakaar ne moo dàq jàng ci àdduna, bu jàngoon ba pare jàng li ma war a jàng lépp, bu ma dikkee man xam naa li may def.
Wallaay ndeysaan, loolu mooy gëm sa bopp.
Waaw, mu ne ma ah, ma ne ko Yàlla xam ne Baye Cheikh Diagne mi ñu àndaloon ne ma yow ay sikkar.
Ndeysaan.
Moussa sikkarut keroog te dañoo ndax dañoo jox kooku mu njëkk a sikkar, mu noppi ma doog a yëkkati.
Ndeysaan.
Dafa seen xol sedd, ma dag ko fa, ñu ne ma nag doo bàyyi naa ma leen di rek ndax Waaw, xam nga fi ne pas nit day am pas-pas.
keneen door laa ñëwaat. Dëgg la.
Pas-pas mooy doomu aadama.
Gëm sa bopp.
Waaw, xam nga man loola ba man kee xam ma ko sax nag.
Dëgg la.
Xam ma woon sax li may sikkar lay sikkar, xam ma moom daal day sikkar rek may sikkar.
Dëgg la.
Bu danay jàng xasida may jàng xasida noonu. Dafa mokkal ma mokkal wala mu mokkal te mokkalu ma rek.
Mokkal te mokkalu, waaw.
Waaye man li ma man danaa ko def.
Ndeysaan, dëgg la.
Foofu rek laa ko tegoon itam nag.
Macha Allah, jërëjëf. Loolu mooy gëm sa bopp. Yàlla na Yàlla gën a mottali rek liggéey bi.
Allahumma amiin.
Gën a wéral baat bi ndax gëm sa bopp daa bokk ci jaamu Yàlla. Ndax nit ki dafa war a gëm boppam, xam boppam, topp boppam tamit, tabaarkàlla. Xam naa gars yi ñi ngi yëglu, mais mën nañoo agsi incha Allah ñu ànd ak ñoom liggéey bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, ba sax 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ñaari numéro yëpp ba benn bu ñu ci jaar rek incha Allah dinañu mën a ànd en direct ak sëñ Baye Fall Kane ci tudd Yàlla bi nga xam ne moom lañ ko invité fii ci Baol Média FM ci 88.5. Ñi nga xam ne ñu ngi ñuy soogee dal tamit ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ndokkeel. Saa ndindi sunu waa ji ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziara.
Ku baax.
Di ko ndokkeel baax, di ko ñaanal tawfeex. Borom baax la wax di Yàlla. Ñu ngi koy ñaanal baax, di ziare mbokki Touba Ndindi yëpp. 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08, incha Allah mën na leen cee jaar ànd ak moom soob Sëñ Bamba ci liggéey bi. Ku ne sikaru la ne xiin. Baye Fall da koy boole ki xiin wala sikar si moom noonu rek la koy yëkkatee ànd ak gars yi di aw, wala da ko boole ki xiin?
Waaw, lu ci ñëw rek ma boole ko moom.
Maanaam tënkoo ko fenn daa yow.
Photo boobu ma la envoyé woon.
Waaw.
Nga def ci programme Boobu sikkar xiin laa doon sikkar.
bi. Waaw, bi ko sukkee noonu.
Ñëpp ñi ma ci xam itam yaakaar naa ni moom laa man.
Sikkaru xiin. Te fuñ la fëgg baat rek.
Loolu la yaakaar nañ ñu bare bare yaakaar nañ loolu rek laa man sax nag. Xam nga dama ne la ñii dañoo yaakaar ne sikkaru dégg daal samfaar rek laa man. Waaye ñu baree bari jàpp na ne sikkaru xiin laa gën a man sax ci samfaar. Waaye lu ci ne, bu ma koy def dama koy jox cër ba moom. Du lenn du ci yàqal. Xam nga damay dégg sax ñenn ñi naan boo leen boolee.
Waaw.
Faaw nga leen li rëcc la. Ah, man de alhamdulilah maa ngi sant, ndax li may sante mooy man fi ne kenn laa teg bët, moom laay xool itam. Heure su ma defee.
Waaw.
Ndax baax na wala baaxut ci moom laa koy xamee. Muy sama wasila, sama sëriñ Cheikh Jili Fall.
Ndeysaan.
Heure bu ma sikkaree ci kanamam, danaa xam ba xam sikkar si yàqu na wala yàquwul, baax na wala baaxul.
Salaamaaleykum.
Abdou Sène la, ñu ngi ay nii.
Abdou Sène, ñu ngi lay siyaar baax sëñ Abdou.
Waaw, man maa ngi lay ziar.
Baa yéen a ngi si jàmm rek sëñ Abdou. Xam naa mën naa ñëwaat incha Allah ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, ba sax mu jaar ci 88 628 81 08. Sëñ Abdou Sène moom ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. Yaa ngi woon fa am solo di leeral ci boo defee ki ngay xool ne moom baaxam baax na ci moom wala baaxul ci moom. Ci war nga ci xool loolu am na solo sëñ Abdou. Sëñ Baye Fall.
Waaw.
Loolu am na solo tabaarkàlla, waaye xiin bi ak ci jamono ji ñu toll ni nga xam ne mën nañ ne am nañ ci jafe-jafe ci di ko def ci dëkk bi sax mën na ne. Ndax mel na ne yaakaar naa ne ay jamono mel ne aaye woon nañ ko ci dëkk bi. Ci di tëgg xiin bi yooyu.
Waaw.
Am na nu mu ciy dundee ak ki ko woo soxla ko ci dëkk bi pour ne ko dama bëgg nga dëggal ma ay xiin, ak nan la ciy war sëñ Abdou sëñ Baye Fall di doxee ak ki ko soxla foofu?
Waaw, biir dëkk bi nag Yàlla dogal na moom mosaguma fee si kër xiin moom.
Macha Allah.
Programme yi génn ak yooyu daal xam naa léeg-léeg. Waaw.
Macha Allah. Pièces yi, comme ni ko bàyyi gars yi baaxoo waxee, dafa am ay pièces boppam, wala su ku ko soxla woon tey ci àll bi bëgg mu jàngal ko, da koy luyeloo kooku ay pièces, wala moom mooy luyee pièces boppam ci jibaam?
Waaw, am nañ ay pièces de yu nekk ci suma dëkku maam boobu ma lay wax. Ñooñu tam ñooy buñ de fa demee fenn, ñoom ñoo ma fekk, ñooy ànd ñu bàkkal ma. Su fekkee ne ñoom tab danaan ba mënuñoo ñëw Daaru Musi yi jàll, damaa luye ay pièces.
Waaw. Ay pièces.
Waaw.
Mais luye gi tamit bëgg na noo xam tey ma fekkoon man maa la soxla personnellement, bëgg nga jàngal ma, mais pièces yi moom yow yaa koy luyee ci sa jiba, wala man mi nga xam ne maa soxla maa koy luyee? Loolu tamit da ciy baax ki nga xam ne day déglu bëgg am Baye Fall ñu jàngal ko tamit, man ba bëgg a xam nan lay defee, ndax itam day am solo pour soo demoon ba jóge fi tey, nit mën na laa dégg daane Baye Fall mi kat bëgg na ma mu jàngal ma, léegi naa fexe woon ba xam nan lay jàngee.
Waaw. Waaw. Waaw, loolu dañ ciy waxtaan rek. Bu fekkee ne waxtaan nan, nga jox ma ndigal, ma saytu ay pièces ba andi ko ci sa ndigal.
Waaw.
Boobaa nuñ ci waxee rek noonu la ñuy doxee. Su fekkee amal nga ko sa bopp, ah, nga xam nga na nga ciy doxe ba ma yëngu ci ma itam. Waaye lu mu doon, lu mu ci mën di doon, ci yow lay aju. Su fekkee ne nag yi ma yor doy na la, Yàlla dogal, comme ni ma ko waxee léegi, ma soxla ko, ndax xam comme ñoom ñu ngi, maa ngi fii, ñoom ñu ngi ci ginnaaw mbar.
Waaw. Waaw. Ñi koy bàkk.
Sama dëkku maam boobu fa, waaw, fa lañ dëkk ñoom. Moo waral léeg-léeg su xawee xat bu naree kii ma luyee yeneen, wala ma wax ak ki nga xam ne mooy moom programme bi, mu wut ay xiin foofa, bu ma ñëwee fekk ko fa. Waaw, noonu la.
Bàkk ku ne xiin ne équipe bi koy bàkk, équipe bi koy bàkk tamit sëñ Baye Fall dafa am spécial ñoo xam ne ñoom ñoo koy bàkkal, wala tey si seen programme ku mu fekk rek mën na ko bàkkal, wala moom day wut ñu koy bàkkal, ndax itam dégg daaj bi da ciy am solo, ndax li ngay wax ki koy tëgg da koy am, da ko war a mën a dégg. Foofu tamit Baye Fall war na ci mën a leeral pour ki nga xam ne moo ko soxla des fois.
Waaw, loolu dañ ciy am ay jafe-jafe léeg-léeg, ndax xam nga dajeeg nit, xam nga tudd Yàlla moom bu ko suñ boroom xasee def sa dënn, foo taxaw mën koo def, séentu asamaan la. Tudd Yàlla séentu asamaan la. Yow mi di wax ak yow yaa ma ko dàq fopp, te nu mu la neexee nga koy waxee.
Tudd Yàlla.
Waaye na amaan nag loolu nga wax moo ci am solo, muy xëy ni ñuy bàkk pour mu wax ko ba mën a ànd ak moom, rythme bi mën a ànd ak li ngay wax.
Dégg waaw. Dégg waaw, dégg gàmbi waaw.
Waaw, léeg-léeg dañ ciy am ay jafe-jafe. Waaye nag bu fekkee ne ñooñu ma la wax ñëw nañ, wax dëgg benn jafe-jafe du ci am moom. Su fekkee sàkk nga ko, ma wax leen dugale leen paas, ñu fexe ba ñëw, moom sa xol dana sedd. Xam naa du dammoo ci ñoom moom, te ñuy danañ fexe ba du dammoo ci ñun, incha allah.
Ndeysaan. Macha Allah. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy soogee dab, ñu ngi ci Baol Média FM 88.5, ngontum Cheikh Ibra Fall, Ibrahima Khalil Diop ànd ci ak yéen. Tey nag ñu dalal sëñ Baye Fall kenn, ñu gën koo xam ci sëñ Moustapha. Ngeen mën a ànd ak moom ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Foofu rek la ñuy jaar pour ànd ak moom, ba sax ñu jaar ci 88 628 81 08, incha allah mën nañoo ànd ak moom foofu ci jotaay bi. Bu ko defee ñu gën a yaatal liggéey bi ci Baol Média FM 88.5. Di nuyu baax nag, di ziare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci réew mi ak bitim réew. Xam naa maa ngi la doon envoyé sax kii bi, waaye xam naa jafe-jafe yi connexion beeg yooyu moo xaw a retard, moo tax sax asiwul. Ñu ngi tub bu baax, xam naa ne dinañu gën a yaatal bu baax a baax liggéey bi. Jërëjëf sëñ Baye Fall. Baaxoo na noo gis jàngkat yi di am ay rajo, comme am sa matériel bopp, comme ni ngay amee say pièces yi bopp di yëngu ci yëf yi, waaye te baaxoo na noo gis tamit jàngkat yi am ay rajo. Ndax Baye Fall moom saa yi amagoon na ay rajo wala amagoo?
Waaw, sëñ Baye Fall nag amagut ay rajo, waaw.
Mais des fois tamit comme amagu ko, des fois ñoom ñu sàkku ay rajo yu xaw a méngoo ak jamono, yu neex. Ndax tamit ki la soxla woo la, di nga ko tegal sarti rajo yi, wala moom danaa ko rek rajo yoo am baax na? Ndax des fois ñu takkal rajo yoo xam ne day xaw a doy waar pour nga sikkar si du yomb, ndax itam rajo yi dana la dimbale, waaye boo amee ñaari haut-parleur, benn ampli awa kese yam ci, boo waxee li mu la wax mu joxaat la ko, loolu dana xaw a naqari loolu ci, dana xaw a métti loolu ci kii sikar, wala moom du sàkku ay sart rajo ci rajo yi.
Waaw, loolu de ba tey ñun du jafe-jafe ci ñun. Dëgg la nag, xam na dañoo eggagut fii si karkat yi egg
Baye Fall ba la ngay wax.
ba di taamu lu ñuy luñ koy defee ak fu ñu koy defee ak nun koy defee. Ndax dama lay leeral.
Mais yëngu moom Baye Fall, yëngu moom léeg-léeg moom nga am nga sàkku ci rajo yu baax.
Baye Fall tudd Yàlla moom du ko amalut àpp, amalu ko maanaam gisub rajo ñàkk koo gis la yemale.
Dëgg la de.
Ndax man li ma sikkar te yoruma rajo sax yaakaar naa mu ëpp.
Li nga doole daal, li nga sikkar ci doole.
Waaw, sikkar doole, waa.
Mais est-ce que boobu li nga soxla dëgg dëgg ci njàng mi da nga ko mën a am?
Ci dégg-dégg.
Waaw.
Xam nga des fois tamit njàng mi dalay, maanaam rajo yi dalay dimbale ci booy wax mu joxal la li ngay wax, nga xam ne carrément li ngay wax.
Loolu moom tawfeex la ci.
Waaw.
Amu ci morom. Waaye dama xam, dama laa waxal ne la maanaam du ma yàqal sama programme. Tey damay sikkar ba ci biir. Bu rajo bi amee problème, du tee man li, ndax man damay sikkar ba mu neex ma. Ma teg nee micro bi. Rajo bi day xumb lool, am doole, bu ma neexee mën na maa wàccee micro bi. Du yàq dara ci li may wax. Ñi koy dégg dangay xam ne kii day sikkar.
Ndeysaan. Waaw.
Loolu rek laa ci jublu. Man xam nga mbir boo nee dama koy def te Yàlla tax. Chaque jour da nga ko ciy génnee mbirum suñu borom ba nga xam ne lii moom ki lay gis ak ki lay dégg danañ xam ne kii li muy wax Waaw, Yàlla rek moo tax mu di ko wax.
Yàlla tax. Ndeysaan. Macha Allah.
Waaw, xam nga bu ci am na leneen bu ci nekkee nag, da nga def lu rajo bi noo xam ne moom daanaka yow dootoo ci benn fatiguement, dootoo ci fekkati moom.
Dëgg la.
Noonu nag xam naa mooy gënal jàngkat yi yu bëree bëri, waaye dañoo bëgg di ci delloo suñu borom njukkal bu baax a baax, maanaam suñu yàpp yaram yi daal di ciy yëg dara.
waaw. Gars yi des fois dañuy dañuy sàkku rajo ndax dañ naan naa am rajo yu baax affaire yooyu, waaye rajo yi tamit nay neex ndax gars yi dañuy soxla écho.
Coono benn coono Waaw.
Ndax des fois ñu installé ci cant yoo xam ne dañ naan ñu yokkal ma baas ak yokkal ma écho ak nangam nangam et cetera et cetera. Yooyu moom des fois dañuy sonal, surtout ma animateurs yi moom par exemple, yooyu da leen sonal ci njàngkat yi ndax lu cëpp dañ leen ko defal. Des fois tamit ñu bàkk leen léeg-léeg ñu ne ah diw de bu si këree moom day
Tubarkalla.
bu yuuxoo rek.
Waaw.
Yàq kii yooyu moom yaa ngi koy bàyyi xel ci gars yi.
Ndeysaan, dama ko mas a def mbaam jigaan.
Waaw.
Xam nga yaa ngi koy dégg xam.
Mbaam jigaan dégg naa ko. Daa mel ne sax romb naa ci, romb naa ko, yaakaar naa romb naa ko, mas naa ko romb.
Waaw. Boobu Abdou Dia mooy jàng ba noppi, Abdou Dia.
Abdou Dia.
Ñu jox ma mu war a sikkar. Booba nag wute na ak léegi si.
Waaw.
Ndax booba xam naa leer na ma ne booba laa ëppoon kàttan. Wala boog booba sama baat du tëjugut woon kon booba.
Waaw, waaw, waaw.
Damaa yëkkati rek waa ji wàññi rajo bi.
Waaw. Laa jógul tax.
Ma teg micro bi ma itam.
Jox ko micro.
Maanaam dama teg micro bi rek. Sikkar noonu. Mu mujj yokkaat rajo bi, jël micro bi jox ma. Ma sikkar ba noppi mu ne ma damaa yaakaaroon ne sama rajo bi day lakk moo tax. Ma ne ko man sama baat moo toll noonu. Mu ne man kay xam naa biñ dañoo toog di waxtaan man ak moom.
Waaw.
Mu ne xam naa ko ndax bi nga tegee micro bi li ma dégg sa baat ndax xam ne maanaam sa baat bee toll noonu. Waaye jubluwoo ci yàq rajo wala.
Yàq rajo, waaw.
Waaye loolu day caaxaan la rek. Maanaam boo sikkaree day yàq, déedéet.
Mais tam léeg-léeg gars yi bu ñu yuuxoo rek moom day xaw a doy waar.
Waaw, dañ koy wax. Waaye turu Yàlla du yàq dara, day defar rek.
Waaw, waaw.
Turu Yàlla day defar rek, du yàq dara. Waaw.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Baye Fall. Loolu am na solo. Macha Allah, ñi ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ñëpp, mën na naan ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, incha Allah. Ko defee ñu mën a ànd ak moom ci liggéey bi. Dafa mel ni sànq maa ngi doon dégg ci waxam ci kuréel gi, ndax kuréel gi lu mu formé la tout le temps muy ànd ak ñoom, wala su waree jàng day sélectionné gars yi ñëw, wala moom kuréel gi moom moo ñooy ànd ak moom di liggéey liggéey bi?
Waaw, ak sax. Waaw, kuréel bi de fi mu toll nii. Mooy comme ni ma la ko waxee rek. Comme ñun defuñu ko woon métier. Ñoo yor métier di liggéey. Heure bu ñu dabee, dañuy woo sama mbokk yi ma koy àndal, kenn ku nekk dama lay contacter téléphone. Ne la war nañoo yëngu barab sàngam de. Nga bàyyi sa yitt yëpp ngir jëmmi Yàlla ji ak sama jëmm ju xeebu ji ñëw. Waaw, bu njëkkoon nag formé naa ay xale yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ba nii may waxe yow. Koo ci jox micro mën naa fanaanee guddi ba samaan set.
Ndeysaan, te sa kuréel la bokkoon.
Waaw, waaye nag booba xañ na foofa la seen bëgg-bëgg tolloon.
Dëgg la.
Ba nii may wax du moom ci rajo laay waxee. Kenn rek moo ci des kuréel boobu, kenn rek moo ci des koo xam ne mi ngi may bàyyi xel fu ma jëmm topp. Tey jii daa am sànce moo tax léegi rek la may woo. Di metti loo ko ma ne ko jaam ak pexem Yàlla ak doolam.
Waaw.
Muy Sëriñ Seexuna Njaay.
Dëgg la. Seexuna Njaay. Ndeysaan, loolu Yàlla def.
Mooy Mooy nijaay Mortale mi Yàlla dogal mu dox ba suñ teewaay am fii.
Maaleykum salaam. Kilifa, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Sama jëriñ, ñu ngi lay ziar, naka yi tey?
Jërëjëf, ñu ngi delloo siyaar bu baax, alhamdulilah.
Mbaa yéen ngi am jàmm baax.
Tur bi naka la, foo nuy waaye jëwriñ?
Lii de ndongo la ñuy wax Cheikh Kane la, Touba Madina Fall.
Suñu Cheikh, ñu ngi lay siyaar bu baax kan, jërëjëf.
Ñu lay ziar di am mbégte kontaan lool ci émission bi.
Jërëjëf suñu Cheikh, jërëjëf.
Di ziare Sunu rakk jooju suñu Baay Faal kan.
Suñu Baye Fall mi ngi leen dégg bu baax.
Di ko ñaanal.
Ndeysaan, naa jafe-jafe réseau la, ñu ngi tub bu baax. Léeg-léeg da ci yam réseau bi, da ci yam léeg-léeg. Par exemple pour nga woote rek problème doon. Suñu Cheikh, kooku daa mel ne ci sa xarit yi la, ci sa mag yi la.
Waaw, sama mag la, ñoo bokk benn baay man ak moom. Ci wàllu baay maa topp ci moom.
Ndeysaan.
Muy Serigne Cheikh Diallo Kane. Dëkk Touba Madina Fall.
Madina Fall moom daa mel ne maa ngi koy dégg dafa mu nekkee.
Madina Fall nag mi ngi fii ci boo jëmee daara yi Sëñ Saliou yi.
Daara Sëñ Saliou. Salaamaaleykum. Allo. Macha Allah, ñu ngi tuub bu baax, xam naa mbokk yi ndeysaan.
Daara ji ñuy wax Daaru Tansiir.
Waaw.
Muy daaray deux. Fi ngay wàcce tali bi. Dox luy tolloog 5 kilomètre egg ci dëkk bi.
Xam naa dëkk ba, xam naa ko, waaw, xam naa ko. Macha Allah. Ñu ngi tuub bu baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi fëgg. Des fois da nga koy déglu sax, mais ñu ngi koy tuub bu baax. Xam naa jafe-jafe réseau laay ceeb, waaye yëpp rek nañ jéem rek incha Allah, ndax tur Yàlla moo mel noonu. Xam naa ñu ngi woon ci kuréel gi ba léegi. Ci tolluwaay beeg ñi ngi formé yëpp ñu ngi ci woon. Xam naa ñu gën a développé rek leeral foofu incha Allah ci kuréel gi ñu ngi ciy formé ak itam nekkin wi nan lay demee. Tey su ma jugoon ñëw bëgg a bokk ci kuréelu Baye Fall gi, nan laa ciy duggee yooyu tamit.
Waaw, ni ngi ci duggee de mooy.
Ndeysaan, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kilifa gi, ñu ngi lay nuyu baax.
Ñu ngi ziar waa naka
Jërëjëf, alhamdulilah.
Cheikh Camara la.
Cheikh Camara, ñu ngi lay ziar baax suñu Cheikh.
Waaw.
Jërëjëf Camara, jërëjëf suñu Cheikh.
Ñoo bokk ndey.
Ndeysaan, jërëjëf suñu Cheikh. Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Sama rek la, ñu bokk lépp.
Ndeysaan, ndeysaan, ñu ngi lay ziar bu baax suñu Cheikh.
Dañu am mbégte kontaan bu baax.
Alhamdulilah ndax Yàlla.
Di ko ñaanal bëgg ak Yàlla rek.
Alhamdulilah.
Amiin barka Sëñ Tuubaa.
Xam naa fekk daal ngërëm moom ci ay waajur ak kilifa dana ko mën a waaye gërëm na ko yaa ngi
Ndeysaan, dëgg la.
Sama xel dal na ci moom baax a baax, di ko ñaanal.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Yàlla bu déggee di ko.
Alhamdulilah.
Waaw, moom ma sàmm
Dëgg la, ndeysaan.
Ñu ngi ñaan baax a baax daal suñu bopp daal defal ko daal dégg Yàlla daal ci dégg.
Ndeysaan.
Ko ñaan baax a baax.
Ndax Sëñ Tuubaa, ndeysaan.
Dem dégg te kontaan bu baax.
Alhamdulilah ndax Yàlla.
Ñu ngi nii ci kër Sëñ Tuubaa gi ci ndox bu déglu waaye sànq la tàgg.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye ñu ngi nii.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Moo tax ma napp.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah. Macha Allah, jërëjëf. Macha Allah, ñu ngi koy ndokkeel bu baax moom tamit ma nga ca waar wa.
Waaw, sëñ Cheikh Camara.
Sëñ Cheikh Camara.
Ñoo bokk benn ndey man ak moom.
Ndeysaan.
Bàyyam lañ ma tuddee.
Alhamdulilah. Ndeysaan, macha Allah.
Muy sama jëwriñ. Di sama mag. Di sama lépp.
Ndeysaan.
Mooy sama ndey, mooy sama baay fii may wax ak yow.
Ndeysaan.
Ndax sama ñaari way jur ñëpp làqu nan.
Yal na Yàlla yërëm leen.
Allahumma amiin.
Barke Borom Tuubaa.
Waaye uuf na ma uufin woo xam ne daal.
Ndeysaan, waaw.
Moom ci rajo laay waxee. Yàlla xam na ne moom jéggi na dayo.
Ndeysaan.
Bëggut dara dara lu ma naqare.
Loolu baax na ci.
Bu ko neexoon danaan kii kat toll na ne man.
Waaw.
Ma ngi am li may am. Ma ngi xam li may xam. Kon na dem ma dem.
Dëgg la.
Waaye uuf na ma. Mook samay rakk yëpp. Ak sama mag yëpp boole nañu uuf.
Ndeysaan.
Ndax man ak moom rek la am sama wayjur wu jigéen am ci doom yu góor.
Doom yu góor, waaw.
Ñu ci des ay jigéen lan. Waaye ku ci nekk la warloo sa diggante ak moom.
Macha Allah.
Moo ngi koy def ba mu mat.
Koy def, ndeysaan.
Lu ca manqué kay ci ñun ñu doyee di ñii la rek. Ñoo ngi koy sant nag di ko ñaanal gudd fan gànd ak wér ak xéwal ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin barke Sëñ Tuubaa. Amiin barke Sëñ Tuubaa, macha Allah. Jërëjëf mbokk moom, ñu ngi koy nuyu baax di ko ñaanal ci Yàlla suñu borom defal ko tawfeex ba li mu bëgg ci njaboot gi suñu borom defal ko lu kaw njortam, barke Cheikhul Khadim. 88 la 628 19 05, baa nga def 88 628 81 08, 88 628 81 08. Yoon woo ci jaar bu àndul rek ba nga jaar ci beneen yoon incha Allah rabbi, ndax lépp rek bëgg a ñoŋal liggéey bi ba mu gën a mucc ayib ci Baye Fall. Baye Fall, maa ngi woon ci kuréel gi sànq rek, xam naa duñ ci jógee ko ndax dañu bëgg leeral. Ndax itam day baax, day baaxoo kuréel yi nga xam ne ñu ngi leen di dégg ci wala boog ñu ànd ak tudd ko Yàlla yi. Ñu xam méthode bi ñuy doxee ak ki ci bëgg a dugg ci nan nga ciy duggee. Ah, sëñ Baye Fall.
Waaw, comme li nga wax léegi rek, koo xam ne bëgg naa dugg ci kuréel bi te li ñu def ñor ko.
Ndeysaan, Baye Fall mu jël ki. Salaamaaleykum.
Aleykum wa rahmatullah.
Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaara.
Voilà, ñu ngi leen di dellu ziar bu baax a baax a baax.
Tur bi naka la, foo nuy wooyee?
Modou Thiam, Touba.
Sëñ Modou Thiam, ñu ngi lay ziar baax sëñ Modou.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Thiam, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa baax Thiam.
Di rafetlu émission bi bu baax a baax. Ñu ngi koy toog boobu léegi di ko déglu.
Jërëjëf, alhamdulilah Thiam.
Dañoo nekkoon ci ndog waaye boobu léegi ñu ngi koy déglu bu baax a baax.
Ndeysaan, dëgg la, ndeysaan Thiam.
Waaw, moom day suñu nijaay di suñu lépp.
Ndeysaan.
Ah, diñ koy ñaanal rek. Suñu taa Seer Fall defal ko fan gudd wér yaram.
Amiin barka Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin.
Ba lim fas yéene lim naal daal. Suñu taa Seer Fall may ko fan gudd wér yaram.
Amiin,
amiin amiin.
Waaw, ba mu mën ko. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax.
Mi ngi lay dégg, mi ngi lay dégg bu baax sax.
Ñu ngi koy ñaanal moom.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf.
Ndax xamuñ leen lu dul moom, wante ni suñu waajur wala taxawoo daal, taxawoo nañu ko ba mat sëkk.
Ndeysaan.
Ak sa alhamdulilah, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi koy siyaare bu baax.
Sëñ Modou.
Ñu ngi ñaan ñu ngi tuub nag bu baax a baax guddee dugg bi. Ah, nekkoon ci ndog yi rek.
Am solo.
Sëñ Modou.
Waaw, moo tax ñu xaw a waaw.
Ñu ngi lay ziar lu bëree bëri. Di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak i xéewal.
Amiin, amiin.
Loolu moom boo ko waxee ak boo ko waxut it xam nañ ko.
Ndeysaan.
Wallaay.
Ndax sa wayjur wa nim ñu téyee xam nañ ko bu baax a baax, muy soxna Aminta Kan.
Ndeysaan.
Wallaay.
Te lii nuy def bokk na ci ñu ñu ciy gunge itam nag.
Ndeysaan.
Maanaam man daal samay kilifa daanaka ñoo ma téye, ñoo may def loolu li may def.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yaa baax rek,
yaa baax, yaa baax rek, wóoru gaay, yaa baax rek. Ndeysaan.
Yaa baax rek.
Macha Allah, ndeysaan.
Ñu lay sant bu baax a baax, di la gërëm te di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak i xéewal rek ak suñu Tuubaa.
Neen moom li nga kii daal moom mooy waaye nag Yàlla na suñu daa Seer Fall jàpp taxawaay bu baax a baax.
Ndeysaan ah.
Gën leen sàmm, gën leen aar bu baax a baax.
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin, amiin.
Kenn ku si nekk li nga fas yéene yéene sa morom, suñu borom mat la ko ba ma sëkk.
Amiin barke Amiin, amiin waaye amiin, amiin, ndeysaan.
suñu daa Seer Fall.
Ndeysaan, ñu ngi koy ndokkeel bu baax mbokk moomu, di ko ñaanal bu baax Yàlla suñu borom defal ko tawfeex. Am na solo ci dugg si bi.
Kooku sëñ Modou Thiam la.
Sëñ Modou Thiam.
Sama jarbaat la.
Ndeysaan.
Man ak yaayam ñoo bokk benn baay. Waaw.
Ndeysaan.
Muy ku baax comme ni mu ko waxee rek. Li muy wax nag ci moom la nekk, nekk ci ñun.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, ñu koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak i xéwal rek ci barke Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Macha Allah. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08 ci Baol Média FM. Ñi nga xam ne ñu ngi ñuy soogaay dab ci jotaay bi ci ngontum Cheikh Ibra Fall, Ibrahima Khalil di ànd ci yéen. Tey nag ñu dalal sëñ Baye Fall Kane, ñu gën koo wax Baye Fall Kane, ñu gën koo xam ci sëñ Moustapha Kane. Baye Fall Kane gi nga xam naa Baye Fall Kane laay kii, waaw, waaye nag sotti cay def ci la, ndax ñëpp su duggat Yàlla leen.
Waaw, ñoo bokk la ñuy def.
Waaw, sotti ñoo bokk la ñuy def, sotti cay def ci ne moom.
Moom yi nga wax sax, wax dëgg Yàlla am.
Baye Fall, waaw.
Wax dëgg Yàlla am, dañuy dajee léeg-léeg.
Ci programme yi.
Ci waaw, ay jotaay.
Ndeysaan.
Parce que daje bu mujj bi ñu mujj daje, yaakaar naa fu ñu dëkk bu ñuy wax joxo ba la woon. Dëkk bu ñuy wax joxo ba ca boori Njaareem. Mu yaatal ñu ci lool, wax dëgg muy itam.
Ndeysaan.
Ba mu ñu gisee itam, lim ñu njëkk a wax mooy yow de, yàgg na maa dégg saw tur.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne sax man waa bi ñu déggee Baye Fall kan, Baye Fall kan, damaa yaakaaroon ne daa am keneen ku tudd Baye Fall kan, ma ne ko kan laa sant kan, mu ne ma ne ko yàgg na maa dégg sa tur.
Man kay yaakaar naa loolu sax xaw na ma ci dal, ndax Bi ma envoyé sa numéro ma lay woo, jàpp naa ne man Baye Fall kan laa bind sama sa numéro, Baye Fall kan.
waaw. Baye Fall kan.
Ok, Baye Fall kenn laa wax. Baye Fall kenn man laa bind sama.
Ak sa benn la rek.
Waaye nag Benn la rek.
Waaw.
Ndax tudd Yàlla ki koy def ak morom ja mën nañ ne benn lay doon.
ak sa Waaw.
Macha Allah, yàlla na Yàlla gën a dëgëral baat bi rek.
Ñun ñëpp ñuy bokk liñ bëgg. Ñooy laxasoo ay goj, loolu ñaan ñi bokk teen ñooy laxasoo ay goj.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñun buñ jaawalee suñuy turit ak buñ ko jaawalee wut.
Waaw.
Jaawaloo nañ fa suñu borom te dootuñu gindikoo lu ñu dellu ci suñu borom rek.
Waaw lay ndeysaan, wallaay.
Nan tege ci aw yoon ñun ñëpp rek. Ba keroog nuy wuy ji.
Ndeysaan.
Loolu man jànkat yi moom loolu rek laa leen di digal. Kenn ku nekk na ne ci yoonam ne rek.
Xam naa dina ñëw sax ci ndénkaan yooyu, ndax itam dana ci baax. Ndax maanaam dama faral wax ne su ma invité ab jàngkat fi man, dama naan maanaam mu toog di jàng sax taxul ma invité ko. Li may bëgg ci njàng mi mooy que ne bu ñu toogee ñun ñu waxtaan ci li nga xam ne moom lay yëg ci njàng mi, ak moom lay def ci njàng mi, ak moom la bëgg moo mi jàngkatam nekk ci njàng ma. Loolu tamit da ci dina gën a poussé man may invité ab jàngkatu xasaay wala ma jàngkatu sikar surtout Yàlla ci jotaay bi, ndax xam nañ ne li mu war a sikkar dëgg-dëgg mënu ko sikkar ci jotaay bi, mënu ko sikkar ci émission bi. Waaye nag danañoo xam, bëgg nañoo xam dëgg dëgg liggéey bi nan lañ ci doxee ñoom. Ndax loolu dana ci baax ba ñi nga xam ne ñi ngi dégg ab sikkar, buñ déggee jëmm ji wax ñu xam ne kii carrément mi ngi ci bërëb sàngam.
Ak sa
Loolu da ci am, ndax damay dégg faral di dégg sunu baay Baay Cheikh Gari Dia bëgg fàllu, Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Allahumma.
Mu may wax njàng mu tooy ak njàng mu wow. Bi su laa ne ko ba bàyyi njàng mu wow ak njàng mu tooy moom lan moo lay wutale? Mu ne ma kii jàng xasida, njàng mu wow mi dëgg mooy ki ne ki wax benn baat, baat bi mu wax araf bi leer. Mu ne bismillahi, nga xam ne nee na moom leer na, nee na bismillahi.
Waaye bismillah xam nga boo ko waxee xam ne yaa ngi yàq.
Waaw.
Kii si kattan bu ne laa ilaha illallah, nga xam ne kon carrément kon kii wax na baat bu leer. Ma ne ko, mu ne ma lii mooy njàng mu wow, lii mooy njàng mu tooy. Mu ne ma njàng mu wow mi ki fekkee ne ki sikar la am na nu muy waxee baatu laa ilaha illallah, am na nu mu koy waxee laa ilaha illallah, xam nga loolu moom du baat ba. Boo ne laa ilaha illallah nag kon wax nga baat ba. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa baax, kilifa gi.
Kooku Baol Média la.
Bawol Média la, waaw, kooku.
Waa Samba Kande mooy woote Fall.
Sëñ Samba, ñu ngi lay siyaar baax. Kan fu mu ñuy wooyee? Ah, sëñ Samba kan la?
Sëñ Samba.
Ah, ndeysaan.
Jëwriñ moo itam sama rakk la, moo topp ci man. Ci wàllu baay.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sëñ Abo mi topp ci moom.
Ndeysaan, sëñ Samba.
Waaw.
Xam naa réseau bi mooy kii, waaye ñu ngi koy tuubal baax.
Waa nekk fële ca Touba Ndakaaru sax.
Ah.
Bokkoon na ci ñi doon sàkku sax.
Ndeysaan, waaw.
Ñu envoyé leen loolu ndax ñu mën a bokk ak ñun jotaay bi waaye.
Waaw, xam naa Jafe-jafe yi connexion bi moo xaw a am kii, waaye bu ñu reprendre émission bi rek incha allah.
Waaw. Incha allah.
Dina leen ko envoyé, ñu mën ko bàyyi xel foofu si ko incha allah.
Incha allah.
Ndax mi ngi ñi ngi koy enregistré nii en direct ci YouTube bi yëpp incha allah.
Waaw.
Bu gënee kii rek dinañ ko envoyé.
Incha Baax na.
Ñun ñekk fa mën ko gën a bàyyi xel.
Incha
Sëñ Samba ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. Xam naa sax yeneen jumtuwaay yi nga xam ne ci lay ko mën a digloo day xaw a jafe pour ñu wax ko mën ko comprendre, ndax mën nañ ko digloo ci sunfm.com, mën nañu ko digloo tamit ci Sénégal rajo, ci àdduna gën këpp. Mais nag xam naa pour ñu mën ko expliquer, mën gën ko war comprendre, day xaw a Day jël temps ak yooyu.
Day jël temps.
Waaye incha allah dinañu gën reprendre, mën koo joxaat, mën koo seetaan en direct, ndax di ma koy faral di waxee rek, jotaay bi jotaay la boo xam ne maanaam day jàll partout, day dem ci Facebook, dem ci YouTube, jàll ci FM fépp. Kon damay faral di wax sax keroog ñu naa benn sama benn waay jàngkat, nee naa ko sooy ñëw sañ sel mooy ree naa mënu tax ma ne ko da ngay jàll fépp. Mu ne ma waaw, mu ne ma kon baax na. Waaye am na ci solo lool, macha allah, ndax liggéey bi liggéey la boo xam ne ni ñun ak yéen ñoo ci bokk nekk. Moo tax dañuy gën di sàkku ci yéen ñaan yi bu baax a baax muy dugg si ci bërëb bi, ndax bërëb la boo xam ne ndaw a ko taxawal, loo xamante ni bëgg liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ko ñor ci dëkk bi. Te itam lii moom moo ko sàkku. Kon ñun dañuy ñaan Yàlla rek ngeen ñaanal ñu baax yéen tamit, liggéey bi gën a ñoŋ incha allah. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Sëñ Baye Fall, ñu ngi woon foofu rek, xam naa ba léegi sax dëgg dëgg kuréel gi, ndax day baax tamit dugg si bi ak ñi nga xam ne xañ na sama classe gi nga xam ne dañoo xaw a saaxire lool. Jékki-jékki te dégg Baye Fall de sikar, ñu ne xaar ñu dugg ci kuréel gi ngir leneen, ndax da ciy am. Baye Fall tey ko bëggoon dugg ci kuréel gi, yan maton ngay am ànd ak melokaan wala jumtuwaay wala nan, wala da ngay ñëw rek daal di adhéré direct dugg bokk ci kuréel gi liggéey moom?
Waaw, loolu laa doon junj léegi.
Waaw, gars yi da xam naa moom. Waaye salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Kilifa gi, maa ngi lay nuyu baax di la ziyaara.
Ñooñu dolli ziar wér fa.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu baax, alhamdulilah.
Samba Kane moo duggaat.
Sëñ Samba, ñu ngi lay ziyaar baax kan.
Waaw, di am kontaan bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf sëñ Samba.
Ci sama mag jooju ngeen dalal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, kontaan naa si trop de moom.
Alhamdulilah.
Day sama mag bu baax joo xam ne si nii moom. Waaw, moom damaa kontaan trop, mënu maa wax sax instant Waaw, fii nii dégluwuma kii bi sax.
Ndeysaan, ndeysaan, xam nañ ko wallaay. Waaw.
Dañ ma affaire bi commencé
Waaw, nga dëgg, ndeysaan.
Waaw, ndax man maa ngi côté soowu moo
Ah waaw, Ndakaaru, waaw. Maa ngi ko doon bëgg a envoyé sax lien bi pour mën cee jaar, mais xam naa jafe-jafe connexion bi moo xaw a Waaw, xam naa connexion moo xaw a am jafe-jafe fii ñu nekk nii, waaw.
laajte sànq nii sax. Waaw, am nañ kontaan bu baax de moom.
Jërëjëf.
Suñu Baay Faal moom day suñu mag joo xam ne si nii moom.
Ndeysaan.
Waaw, moom macha allah daal. Moom daal mënuñoo wax lépp daal.
Jërëjëf. Ndeysaan, dëgg la kan, ndeysaan.
Waaw, di ko ñaanal rek suñu borom yokk ko rek.
Amiin barka Sëñ Tuubaa.
Ba fi lim fi mu bëgg a àgg si sikar si daal, suñu borom yóbbu ko fa daal.
Amiin barka Sëñ Tuubaa, amiin waay.
Waaw, ba mu raw ay moromam yëpp rek.
Amiin barka Sëñ Tuubaa, amiin.
Loolu daal lañ koy ñaanal rek.
Ndeysaan, jërëjëf, ndeysaan.
Suñu borom dolli ko xéewal bu baax a baax daal. Moom daal moom daal Yàlla na ko Yàlla jàppale daal.
Ndeysaan. Amiin barka Sëñ Tuubaa, amiin.
Ci li mu bëgg daal.
Amiin barka Sëñ Tuubaa.
Di siyaar famille kanam bi yëpp rek.
Ndeysaan, ndeysaan, am na solo.
Waaw, di am kontaan bu baax, di nuyu nag sama ñaari soxna yi, soxna Loote Diop, nuyu soxna Ndeye Awa Niang.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy siyaar wér, ñoom ñu ngi koy teewlu instant bi ñoom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, di siyaar sama kër nijaay Baye Gora Niang.
Baye Gora, waaw.
Ñëpp rek ñu leen siyaar baax. Ak waa Tundóo yëpp rek ñu leen siyaar baax a baax, ak waa Madina Fall ñëpp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñoom ñëpp ñu ngi teewlu émission bi instant bi di ko déglu.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex rek.
Amiin barka Sëñ Tuubaa xasaay di.
Jërëjëf.
Macha allah, jërëjëf, macha allah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax sunu mag boobu.
Jërëjëf.
Tarkalla, sëñ Samba.
Ko sëñ Massamba Kane dama ci doon wax far nga mel ne daa am beneen question boo indiwaatoon.
Sëñ Massamba Waaw. Waaw, bismillah.
Sëñ Massamba day kenn ci ñun.
Ndeysaan.
Ndax ñun li ma wax léegi rek, toppe daal la ci sëñ Modou Aminta waxoon moo ci nekk rek. Bu doon xañee, ñun duñ am dara.
Wallaay ndeysaan, toppe, waaw.
Waaw, ndax ñun ki mag day jiitu, ki ci war a topp topp ci.
Dëgg la.
Moo waral ndax nag loolu lañ fekkoon suñ kilifa yi def ko tam nag. Moo tax ñu ne ci yoon woowu.
Dëgg la.
Te Yaakaar naa gisuñu ci lu dul ndam rek lañ ciy gis.
Waaw waaw, ndeysaan.
Ñu baree baree bari itam wax dëgg. Ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax itam.
Ndeysaan.
Ku ne ku may ñaanle kay danga may ñaanal loolu sa borom saxal ko rek. Dàkk.
Ndeysaan.
Ba keroog ñu leen di fekk.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, macha Allah.
Jàmbaar la. Kuy dunde aw ñaqam a ngi noonu.
Ndeysaan.
Ku ndaw la am jom. Mooy sëñ Massamba moom.
Ndeysaan.
Ak ay rakkam yépp.
Macha Allah.
Barke Cheikh Fall ni may wax ak yow. Maanaam comme li mu wax ni mënta wax ci man, waaye may mu fi ne Yàlla xam ne mënu maa wax ci moom.
Maanaam loolu la wax naan ku xamul ni nga koy def nam la def nam daa tax. Te daa dégg maam naan xëy na daanu daju suuf. Moo tax li nga bëgg a wax ci boobu lépp xëy na mënoo ko wax, waaye moom tamit boo dégg ay kàddoom nga xam ne li mu bëgg a wax lépp mënu ko wax. Waaye nag Yàlla su borom moo dogal nañ dañ naan nit buñu nee baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Waaye tamit ñu teg ci benn man teg ci ne ndax mbokk yu baax yaa ko wax.
Ak sa.
Te lii kon day firndeel ne kon li nga wax moom, li ñuy wax ci yow tabaarkàlla.
Ah, alhamdulilah.
88 la 628 19 05, 88 628 81 08, incha Allah dinañ mën a ànd ak Baye Fall. Xam naa maa ngi woon ci kuréel gi sax leeral gi, ndax kuréel gi daa mel saa su fa duggee rek gars yi dañuy kii, waaye kuréel gi moom bëgg naa mu leer, ndax itam xam nga kuréel yi ni ñuy mobilisé ak gars yi ni ñuy duggee day baax ak leeral ci ñi nga xam ne ñi ngi créé kuréel ak bëgg gars yi dugg ci biir kuréel gi, ñu xam kuréel googu lan moo sabab kuréel gi ak duggaat gi, incha Allah suñu Baye Fall.
Waaw, kuréel gi de moom ku ciy dugg yomb na yombut. Ndax da ngay gis melokaan wi ñu mel ak ni ñuy doxee mu doy la nga ñëw ñu bokk ak yow li ñu liggéey, ndax nee naa la tudd Yàlla moom seentu asamaan la, jarul buuxante.
Dëgg la, yaatu na lool.
Yaatu na, kon dañoo war a yaatal. Amaana nag kuy ñëw ngir leneen, ah xañ na loolu doo ko mën a am. Ndax ñun ci liñ nekk moo tax. Liñ nekk ku loola ñorul, leneen ñor la boo dikkee.
Waaw.
Xañ na doo ci mën a yàgg.
Dëgg la.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw. Ndax ñun bu ñuy sikkar dañuy kennal suñu borom ci sikkar si.
Ndeysaan.
Xam comme loolu nga wax naan la ilaha illallah ak la ilaha illallah, yooyu dañ ko ciy bàyyi xel bu baax. Ndax dama ne la dama am ñaari wàccuwaay ci sikkar, waaye lu ma ciy def dama koy jox wàccuwaayam ba mat, la ca des ma bàyyi ko nee.
Macha Allah. Ndeysaan.
Bu ma jógee ngir loola, ma jox loola wàccuwaayam ba mat, la ci des ma bañ ko caa dugal.
Ndeysaan.
Fii nag daa boole yépp moo tax.
Waaw.
Faa buñ tuddee lii dinañ tudd Leeralee lii leeral lee.
Tudd leen des, macha Allah. Mais dugg si gi duñu dugg ci kuréel gi, sëñ Baye Fall, du ci sartal nit ki ne ko nii nga war a mel ba nii nga war a doxe boo dikkee.
Waa ñun ñi ñuy dab ñëpp.
Waaw.
Ndax fi ne xale yooyu ma la waxoon noonu. Yàlla xam ne ne dama nekk di tudd Yàlla. Ban mobilisé wu ñoom. Fekk ma sama kër ma toog. Ñu ànd ak sama beneen jëwriñ ju ñuy wax Cheikh Diallo. Sama rakk la, sama jëwriñ, ndax ñoo bokkoon nekk di liggéeyal Yàlla ci daara ja. Cheikh Diallo. Mu ànd ak ñooñu ma la wax, ñoom Cheikh naa Njaay ak ñoom Mbay ak gone yu baree bari ñëw. Ne ñu ah yow de dañoo bëggoon a samp ab kuréel. Te ñëw gisuñu lu dul sa yitte doonul lu dul tudd Yàlla.
Waaw.
Ñu bëggoon nga teete ñu.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ne am na ci ñoo xamante ni ku mel ne Cheikh Diallo ak Mbay, ñooñu moom maroon nañoo sikkar naka jekk, moom seen baat neex na. Am nañ ci ak dégg-dégg, waaye ñu ci baree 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 bari, koo ci jox micro taxawloo ko ci géew, nii lay def, maanaam du bëgg a gis nit ñi pour ma ndax bëgg a wax li mu bëgg a wax. Bu dee jàkkaarloo bëti nit ñi du xam lu mu war a wax.
Ndeysaan, day am kersa.
Ba léegi nii may wax yow, koo ci tàllal ab micro ne ko sikkaral, da nga yaakaar ne loolu mosu koo dal.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Loolu nag ñun tiitaroo woon ko, ndamoo woon ko. Coobare suñu borom la rek. Mu jaarale woon ko ci ñun.
Ndeysaan.
Ñu ciy santaat Yàlla bu baax a baax nag. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf jërëjëf sëñ Baye Fall Kane ci leeral yi am na solo. Ndokkeelaat bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Baol Média FM 88.5. Ni ñu ko waxee woon rek, yéen ñi nga xam ne ñu ngi soogaay dab, ñu ngi ci émission ngontu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu ànd ceeg sëñ Baye Fall Kane di tudd ko Yàlla, ñu ànd ceeg moom ci liggéey bi ci ngontum Cheikh Ibra. Di ndokkeel baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel di baaxoo di topp ngontum Cheikh Ibra ci jotaay bi. Yow mi nga xam ne yaa ngi déglu tamit bëgg ànd ak sëñ Baye Fall ci liggéey bi nga xam ne moom lañ liggéey Cheikh Ibra, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, incha Allah mën na fee jaar. Baye Fall, mel na ni gis nañu gars yi di génne ay son, dem studio génne son wala ñu dem sax génne vidéo. Mais Baye Fall moom ndax amagoon na ci ay son yi muy génne spécial pour studio wala kiiwu ci?
Waaw, ñu loolu nag moom amagul. Ñun rarement sax la ñuy dem ci am ab baas jàng fa ba noppi.
Di laaj son ba ni sikkaroon.
Loolu lu waral lool, maanaam Baye Fall daa bëggul kii wala dañ ko ah.
Ah kay, bëgg nañ ko, waaye dafa am loo xamante ni sëñ Ibrahima la sëñ mu demante naan bis bu ne bis lay xaar wala muy gunge bis lay gunge, maanaam da egg foo xamante ni.
Waaw. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaara.
Maa ngi lay delloo siyaar bi.
Jërëjëf, kooku?
Waaw, soxna Aminta Kan. Aji Baay Faal Kan moomu.
Soxna Aminta. Soxna Aminta, ñu ngi lay ziyaara baax kan.
Wallaay di rakk dina rëkk ci man te duma rëkk.
Jërëjëf kan, ndeysaan.
Alhamdulilah.
Waaw, maa ngi koy ñaanal saa borom lépp lu mu bëgg ci yoonu Seex Ibra Faal Yàlla na ko saa borom defal.
Allahumma amin amin
Loolu lu mu bëgg.
Amin barka Sëñ Tuubaa, amin.
allahumma amin
Wallaahi.
Ndeysaan.
Waaw, lépp lu mu bëgg ci yoonu Seex Ibra Faal week ci sikkaru laa bi Yàlla na ko saa borom defal ca kaw ca kanam.
Amin amin barka Sëñ Tuubaa, amin.
amin
Kontaan nañ torop ci moom, kontaan nañ, mënumaa wax ci moom nag, sama xol daa sedd guy,
Ndeysaan.
ak sa alhamdulilah,
Ndeysaan,
moo tax mënumaa wax.
jërëjëf
ndeysaan, ndeysaan.
Wallaay dama fekkoon ba ñuy tàmbali ba tey damaa fekkoon dinaa fi la, waaye mu lépp maa ngi koy dégg.
Ndeysaan.
jërëjëf jërëjëf.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan, yaay booy.
Yal na Yàlla yokk aw fanam, wéral ay
Allahumma
Amin barka Sëñ Tuubaa,
cëram
amin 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 basi
amin barka Sëñ Tuubaa, amin.
ba lépp lu mu yéene rek saa borom defal ko.
amin amin.
Amin barka Sëñ Tuubaa, amin.
Ndey gërëm, sant naa ko, gërëm naa ko.
Alhamdulilah, jërëjëf ndax Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan, alhamdulilah.
Wallaahi yal
Ndeysaan.
Ak sa
na ko Yàlla Sëñ Tuubaa yokk ba yëg ko, yokk ba
Dëgg la.
allahumma amin.
yëg ko rek barke Xaadimu Rasuul.
Amin barka Sëñ Tuubaa, amin, amin.
Wallaahi.
Ndeysaan. Tubarkàlla. Ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare soxna mi moomu.
Waaw, soxna Aminta Kan mooy sama taawu baay ba tey mooy tam.
Soxna Aminta Kan, ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, muy wax dëgg Yàlla mu uuf no
Ndeysaan.
ni bàyyi uufe ay doomam, féete ñu tamit fa bàyyi di féete ay doomam, donte li mu doon doon jigéen.
Waaw.
Ndax maa ngi wax léegi ci sëñ Moodu doomam mi génn léegi, sëñ Moodu Caam, naan koo xamul ni mu la def na nga koy def nam la defa tax.
Waaw.
Loolu rek moo tax
Dëgg la, ndeysaan.
danoo jàpp, danoo fonk, danoo téye. Maa ngi lay wax léegi naan la daanaka samay kilifa li may def ci sëñ Cheikh Camara, ñoom maanaam ma baat bi benn la rek,
Ndeysaan.
ñoo ma ci téye, ñoo ma ciy nàmpatal, ñoo ma ciy gunge tam nag, ñooy tax ma ñemee tam nag. Waaw, ndax xam naa ne xam naa donte li may def awut yoon, jaarut yoon, neexut, ñu ngi koy bàyyi xel, ñu ngi koy béggee fu ñu toll.
Ndeysaan. Ah,
Ndax dama lay leeral fu ma xamante ni mën naa faa nekk di tudd Yàlla, bu ma fa doon fanaan ni duñ fa jóge ñoom,
sikar sikar sikar. Waaw. Ndeysaan.
te dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Daaru Musi jamono fot boobu fi may wàccee sama kàddu, Yàlla xam ne damaa tuur ay xéewal, ndax foofa samay yaay, samay baay, samay nijaay, samay mag ñoo fa daje woon.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Kër gi ni tirim fees dell, maanaam te ñëpp kenn néew ci xapp bët ngir Yàlla ak sama jëmm ji.
Ndeysaan, di teewlu.
Maanaam daa yëf yi te xam nga fekkoon ne ay jàmbur rek nga koy defal sax, man nga ne ñii li ngay def moo leen neex, waaye xam naa ne man li may def neexut, waaye nag sama jëmm moo leen tàggale seen sago ba mënatuñoo téye seen bopp.
Ndeysaan, waaw. Mu ñoo déplacé wu, ndeysaan.
Ñi may wax ñëpp fa la leen fekkoon.
Dëgg la.
Maanaam njàng mi jaaxle ci njàng wala émission bi jàng jooyloo ma woon de, seen xar kanam yi ma doon jàkkaar lool, ñu doon ay muskàllaf boole di yàggaay ak di jël seen addiya di ma ko jox, mu wóor ma ne li may def man du ak nu mu mën a mel rek neex na ci ñoom.
Ndeysaan, waaw. Ndeysaan.
Loolu moo ma jooyloo.
Macha Allah. 88 la 628 19 05. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, salaamaaleykum. Ah, kooku man ak moom xam naa jotuñu déggante, mais mën naa jéemaat rek ci 88 628 19 05 ba 88 628 81 08. Xam naa di fàttaliwaale rek mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Baol Média FM, ñu ngi ci ngontum Cheikh Ibra Fall. Tey nag ñu dalal sëñ Baye Fall Kane, ñu gën koo xam ci Serigne Moustapha Kane Zikrullah. Tey nag moom la ñu àndal ci jotaay bi. Xam naa incha Allah bu nu yëkkatee rek jotaay bi, directeur général Modou Diop Thiat dina amal benn déclaration incha Allah rabbi. Kon ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel mën nañ koo xaar, incha Allah dinañu amal benn déclaration spéciale boo xam ne ni directeur général moo ko na ma amal en direct incha Allah ci Baol Média FM ci 88.5. Xam naa rek di profité waxtu ndax mel na ne ñu ngi ci 21h50, te xam naa ne 22h moom xam naa ne danañu may sax ñu teg ci ay minutes, waaye 22h lañu war a jeexal. Waaye lépp rek ci yaatal liggéey bi, ndax bëgg nañu ku fi ñëw boo génnee ak dollee ko ak yokk bu baax am ci sab liggéey. Ñun loolu mooy suñu bëgg-bëgg, mais bëgguñu ñëw rek di nga jàng daal dem noonu. Salaamaaleykum.
Ay salaam sëñ bi.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax de.
Jërëjëf, kooku?
Xol bu sedd guy rek, kan jàll.
Ah, alhamdulilah, ndax Yàlla ka kana.
Kan na ko Yàlla am ana soxna Aminta Kan.
Soxna Aminta Kan moo dugal léegi, ndeysaan. Yaay booy, ñu ngi lay ziyaara baax, yaay booy.
Waaw.
Waaw, maa duggoon léegi.
Jërëjëf kan, jërëjëf.
Sama rakk jooju rek moo ma tax moo ma ñor.
Ndeysaan. Jërëjëf kan, jërëjëf.
Comme ma fi wallaay kan jàll.
Ndeysaan, jërëjëf, Yàlla na Yàlla yokk.
Yàlla ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa yokk ko ba
Allahumma amiin.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Jumaay Tuubaa ji.
Amiin.
Ngeen fekk lépp njëriñ li barke Borom Tuubaa. Ndeysaan, waaw, nañu fekk lépp rek.
Amiin.
Yàlla mën na ko.
Amiin barke Sëñ
Xam nga kii ñaan moom te bu ñaanee rek nañ ko ne ko ñaan tamit Yàlla nga fekk la ngay ñaan.
Waaw, amiin.
Waaye itam yokkute bu amee rek dana jur njëriñ ci mboolem ñi nga xam ne ñoo ñaan yokkute gi. Kon Yàlla na Yàlla dëgëral leen fi ñoom tamit, yàggal leen fi lool.
Allahumma amiin, amiin.
Barke Seexul Xadim, loolu am na ci solo lool. Xam naa ñu ngi woon ci Baye Fall ci son yi mel na ne génneegul, mel na ne nee na bés moo ak jotagut, mooy Baye Fall da ngaa war a génn nag.
Waaw, xam naa daa jotagul rek. Ndax dëgg la, mas nañoo toog ci rajo. Waaye dañ doon gunge suñ mbokkum jàngkat.
Ndeysaan.
Tey la Yàlla dogal ñu toog ci rajo, suñ mbokki jàngkat di ñu déglu.
Ah, kon yaa ngi soog a ñëw ci rajo nii.
Kon suñ borom dana dogal leneen ak
Incha allah, waaw, incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Sëñ Baye Fall, na nga def kan Diallo.
Kooku?
Ak Mbeng.
Maa ne Yaaki na Mbeng.
Yaa ki ne Mbeng, ñu ngi lay ziar baax Mbeng. Ndeysaan.
Waaw, kontaan na lool
Way juru sëñ Njaay.
Ah, ndeysaan, jërëjëf yaay booy, jërëjëf, ndeysaan.
ci waxtaan bi, wax dëgg Yàlla. Xol seet na guy de kan Yàlla.
Macha allah, alhamdulilah.
Na suñu borom yokk xéewal gi.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Fan gu ànd ak wér barke Sëñ Tuubaa.
Allahumma amiin.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Kontaan na lool de, man damaa ngi nii ci kër gi de, ñun ñëpp de, gone yeeg ñëpp dama leen rojon fi ñuy déglu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf.
Dafa xol sedd na guy de kan Yàlla, luy daa moom Yàlla na jëm kanam rek.
Allahumma amiin.
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Barke Cheikh Rafa, Cheikh, xol sedd na guy.
Ndeysaan, jërëjëf yaay booy.
Maa ngi ñaan nga dund ba sut sa baay baaw fan.
Allahumma amiin.
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Dëgg sa baay.
Ndeysaan, amiin barke Sëñ Tuubaa.
Cheikh Modou Fall.
Macha allah, ndeysaan, jërëjëf yaay booy.
Jërëjëf Fall, jërëjëf. Kontaan nañ Madina Fall, ñëpp a ngi lay déglu.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Waaw kay kan, jërëjëf.
Macha allah, jërëjëf yaay booy, jërëjëf.
Jërëjëf, kooku mooy soxna Kiné Mbeng.
Macha allah. Soxna Kiné Mbeng.
Sunu yaay.
Ndeysaan.
Ndax loolu laay wax. Moom lañ dese ci yaay itam. Yoo xamante ni mu nga foofu ca màkkaan man dëkk nekk ci suñu wet.
Waaw.
Uufal ñu sunuy soxna.
Dëgg la.
Ak sunu njaboot.
Ndeysaan.
Di profité foofu di nuyu bu baax a baax sama soxna yeneen foofu, muy sama soxna su mag, soxna Adama, ñu naan ko Aada Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Yàlla nañu Yàlla boole yoon.
Kooku?
Man la Adama Seex.
Ah, yow ñu ngi doon tudd léegi, ndeysaan, soxna Adama, ñu ngi lay ziar bu baax.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax, alhamdulilah.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Jërëjëf soxna Adama, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi leen di ziyaare de.
Jërëjëf, delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Amiin waaye.
Ndeysaan, sëñ Baye Fall mi ngi lay dégg.
Waaw, Baye Fall de moom maa ngi koy sant di ko gërëm rek.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Sama sëriñ bu baax la de moom, wax dëgg fa Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ko ñaanal rek fa mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggal.
Allahumma amiin. amiin
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, ci loxoom laa wàcc de, waaye bi ma ñëwee tey ci kër gi mosuma dégg ci moom lu ko naqari, lu ma naqari ci moom.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Da nga baax rek.
Mosuma koo def, mosuma koo wax. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Da nga baax rek.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Fa mu bëgg a yegg ma yegg fa, moo ki rakkam ak ki magam.
Allahumma amiin.
Amiin barke Sëñ Tuubaa. Amiin.
Amiin Sëñ Tuubaa
Ndeysaan.
Muy soxna Adama Diop.
Mooy aaw bi.
Waaw, mooy aaw Serigne Cheikh Camara. Moomu duggoon léegi.
Waaye nga sab aawa sax yow.
Waaw, sama aaw tamit soxna Adama la tudd mooy itam.
Sa aawa yow.
Waaw.
Amu nga ñaareel?
Ah kay, am naa am ñaareel.
Am nga ñaareel?
Waaw.
Yaa ngi ñett wala wala ko ñett?
Ah, la sëñ Moussa Mbar waxoon rek.
Bu daal bu baax.
Ñun de ay taalibe la ñu am, amuñu ay soxna.
Sama gaay.
Waaw.
Sëñ saa bu waxee ñetteel bi ne ah.
Ay taalibe nee na Baye Fall ay taalibe lay am.
Waaw, moom kay.
Du ami soxna.
Waaw.
Ab taalibe nag kenn du ne damay jébbalu nga ne ko déedéet. Am déet.
Man daal.
Mas ngaa gis ko ñëw ci yow nag.
Man daal damay bañ nga dem ba yegg naan gaay yi kaa leen xool luñ def, loolu lay bañ.
Ñoo ngi leen di sant, ñoom ñooy leen di santaat bu baax a baax.
Ah, ndeysaan,
ñu ngi ànd ak ñun jotaay bi. Di leen gërëm, di gërëm waa Madina Fall gépp rek.
Dëgg la, ndeysaan.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kenn ku nekk ñoo ngi koy siyaare. Di ko ñaanal. Ah, la fa sëñ Modou Aminta daaloon. Mu di ak taalibe. Ñu gën cee saxaat te gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Xam ne moom ci li ñuy rawee.
Ndeysaan.
Te ñoom kenn xanaa dañ koy roy ci ñoom, waaye duñ ko jëggaani wuñ ko fenn moom.
Dëgg la, ndeysaan.
La leen sëñ Modou Aminta bàyyee woon. Ña nga ca. Dam sàkk woon dëkk baatam. Guddeeg bëccëg, suba ngoon. Waa Madina Fall nga ca.
Am na solo.
Dana woon foofu da koy sàkku. Muy pàkk boo xam ne dafa bëgg a rawale ak njabootam.
Ndeysaan.
Ñoŋal fa ak njabootam. Foofa murit yu baree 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 bari fa lañ defaroo.
Waaw. Madina Fall.
Waaw.
Ndeysaan.
Ci waa kër sëñ Modou Aminta. Képp koo xam ne yaakaar nga sëñ Modou Aminta rek, bu sa mbir jage foofu la jage.
Te day jag àdduna ak àllaaxira gën jëm.
Wallaahi ndeysaan.
Ndax loolu ma la wax, fi ngay dégg yoonu Baye Fall mu yóbbu ko fa. Toppe gi ma lay wax rek moo ko may.
Dëgg la.
Xam naa jotaay bee ko doon mate, waaye kon danañ ci leeral lu bare bare bare.
Wallaahi incha allah dinañ amal beneen jotaay.
Ni may wax ak yow itam ci rajo laay wax. Muy sama baay. Moom sëñ Modou Aminta. Ndax mook sama baay, seen ñaari ndey ñoo bokk benn baay.
Ak mbokk la.
Sëñ Modou Aminta.
Waaw.
Ak baay Cheikh Kan mi ma jur. Seen ñaari yaay. Muy soxna Abi Ñang ak soxna Aminta Ñang. Yaa ngi dégg sëñ Modou Aminta.
Waaw.
Moo waral soxna Modou Aminta. Cheikh Abi. Soxna Abi Ñang ji moo ko waral. Ñoo bokk Maafaal Ñang ca Daaru Tanifa. Kon deret ji nekk ci ñoom ñoo nekk ci man. Ñoom ñëpp it ñu ngi may bàyyi xel te li may wax itam, bu ma toogan ci seen kanam noonu laa koy waxe.
Macha allah.
Ndax looloo am.
Ñu ngi lay siyaare.
Uuf nan mu baax itam wax dëgg Yàlla nag. Képp ko sant Fall daal sëñ Modou Aminta doon sa waajur. Xam nga mu baax. Teg nga ma yo place ba moom itam.
Ndeysaan.
Ma leen di ñaan nag li leen sëñ Modou Aminta bàyyee.
Kon nag ñu ngi lay tuubal baax toogaay bi ñu toog.
Yàlla nañ ko téye ñoom ñëpp rek ba eggale ci kenn ku ne nga eggale ci sa yéene.
Ñu ngi lay tuubal baax toogaay bi ñu toog ci kaw, nga toog ci kaw ñu jàkkaarloo, ñu ngi li ñu la koy tuubal bu baax. Ndax wax dëgg Yàlla loolu tamit macha allah. Jaajëf jaajëf sëñ Baye Fall. Loolu am na solo, ñu ngi lay ndokkeel baax di siyaare mbokk yi Madina Fall yëpp.
Waaw.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax di leen siyaara ñi nga xam ne ñu ñuy soogee dab, ñu ngi ci émission Ngontum Maam Cheikh Ibrahima Fall ci rajo Baol Média FM 88.5. Tey nag ñu ànd ak Serigne Baye Fall Kane ci Korula tuddkatu Yàlla. Ñu mën a jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 di wax rek incha allah ci kanam bu nu yëkkatee jotaay bi, directeur général El Hadj Mountoub Thiat dina amal déclaration incha allah général boo xam ne ni koy def ngir baaxee mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ay kàddu yu mu war a yëkkati ci moom jëmale ko ci mbokki auditeurs ak auditrices Baol Média FM incha allah rabbi. Xam naa dañuy profité waxtu bi rek, xam naa sikka sax bëggoon naa ko waaye xam naa du fi xaj, waaye xam naa nga mosal ma tuuti rek. Ko defee nga mosal ma lu xaw a kii rek gars yi mën la aw. Ko defee nga mosal ma lu kii rek gars yi kii tuuti, ko defee ñu gàttal ko rek incha allah ñu mën a jàll ci yeneen ñaari laaj ñetti laaj mën a yëkkati incha allah sëñ Baye Fall.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Xadim Rasul.
La ilaha illallah,
la ilaha illallah Fall,
la ilaha illallah Fall Xadim Rasul.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Xadim Rasul.
La ilaha illallah,
la ilaha illallah Fall,
la ilaha illallah Fall Xadim Rasul.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Xadim Rasul.
La ilaha illallah,
la ilaha illallah Fall,
la ilaha illallah Fall Xadim Rasul.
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 Macha allah jërëjëf tabarkàlla. Nee naa ko loolu la gars yi naan xayru kalaam maa xalla wa dal la, maanaam yëkkati bi gàtt na waaye tamit neex na am na solo. Yàlla na Yàlla wéral baat bi.
Allahumma amiin.
Ak mboolem jëwriñ yi nga àndal lépp ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin barke.
Yàlla mën na ko te Yàlla na ko def. Xam naa dañuy profité rek ànd ak gars yi ci 88 628 19 05 ku yëngu incha allah mën naa ñëw. Baye Fall ku ne sikar waaye tamit liggéey beeg yooyu. Maanaam moom nu muy booleeg liggéey beeg ak njàng mi. Programme am war a fanaan war a xëyaat nekk ci liggéey beeg yooyu, loolu tamit dina xaw a indi jafe-jafe léeg-léeg yaakaar naa, wala moom du ko déranger ci yëf yi.
Waaw, loolu de wax dëgg Yàlla du ñu déranger. Ndax turu Yàlla wi, buñ ko xasee ba di war koo defee, dañ koy waajal.
Waaw.
Dañ koy waajal. Buñ ko waajalee ba di ci dem, liggéey bi dañuy xam nañ cay demee.
Dëgg la.
Ak fan cay yem. Bu ko defee buñ dellusiwaatee.
Waaw.
Buñ fekkoon liggéey bu continuer waat suñ liggéey.
Mais daal maanaam war a xëy jàng fanaanam njàng ba seen war a xëy yeggale ji leneen lu waroon def tamit ci liggéey ci sa liggéey. Moom du la empêché ci benn programme.
Ah déedéet, loolu moom wax dëgg Yàlla du ñu Ndax bu dégg man la lu mu ci man di doon dañ koy waajal.
War a xëy war a xëy dallu nelaw ak yooyu.
Waaw, buñ demee ba ñëw, buñ xoolee suñu yaram mënu ko, dañuy tëdd dallu. Ndax fi ne ni ma joxe cër tur Yàlla bi, noonu laa joxe cër liggéey itam nag.
Macha Allah.
Ndax da koo koy defal day bëgg xolam sedd ci la nga ciy am lew.
Dëgg la.
Nit ñi fi ne dañuy boole ñaar yu bokkul bis bu set, waaye man loolu gënalu ma te duma ko def.
Waaw.
Bu ma ko defee njuumte lay doon. Kon maanaam war a xëy liggéeyal nit bëgg koo booleeg leneen, maanaam xam da ngay dagg liggéey ba wa illaa bala ngaa dem ci liggéey ba da ngay dem def leneen ba noppi doog a ñëw ci liggéey ba. Looloo tam wax dëgg mosuma dal. Man fi ne place bi ma nekk, su ma waree def dara keroog bis booba dama leen xamal ne du ma xëy, dama leen wutal keneen koo xam ne dama ko fay teg mu xëy liggéey. Bu ma waree bu waree ne bu ma ñëwee du ma mën liggéey, dama leen di woo ne leen na ma diw nekk sama place ba ma ñëw. Su ma ñëwee fekk liggéey bi moom dara du ca tardé.
Dëgg la.
Ndax wax dëgg ko woon ni sëñ Baara Ndiaye ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. Xam mu ngi dégg, xam ndax ñoom ñëpp bàyyi la woon nañ leen xel jotaay bi. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal nag, ndax oof nañu barabam lañ nekk di fa liggéey, di ko jaamoo Yàlla.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax liggéey ak jaamoo Yàlla suñu borom wax.
Waaw. Te sax daa mel ne borom dëkk bi sax loolu sañ woon dëkk bi.
Te moo
Ndeysaan, macha Allah. Salaamaaleykum. Dem na 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08, ñaari yoon yooyu foo ci jaar incha Allah di nga mën a agsi. Dafa mel ni yaa ngi doon développé ci wàllum bërëb liggéeykaay bi.
ñu ne fa mu oof ñu tamit muy sëñ Baara, oofin wu rafet. Daanaka liggéey ba lañ ci war a def lépp mu jël ko teg suñu loxo.
Ndeysaan.
Ñun dañuy xëy ba wàcc sax nu am leneen loo xam ne dañu koy bëgg a def loo waat.
Ndeysaan.
Waaye li may faral di wax rek, loolu moom moo ko waxee xam naa dongo yu bari danañ ko xam. Nga xam ne ab dongab daara xanaa lu mu bëggut a def, waaye mën naa ne lu mu mënut amut.
Waaw. Dëgg la de. Loolu am na moom.
Kuñ tërbiya nga xam naa yaakaar naa nekk ci daara moo gën a metti fopp.
Nekk ci place. Waaw. Dem gubbi ba ñëw ñu ne la ngumbi baaxut.
Ak yeneen ak yeneen. Yooyu moom duñu déranger moom wax dëgg Yàlla.
Gars yi loolu waaw, loolu dëgg la, waaw, loolu am na moom.
Waaw waaw.
Man de gubbi naa ba ñëw ñu ne ma gubbi nga gub dara baaxu ci, sotti nguma sànni ci àll ba man gubbi waat. Yàq Yàlla ji taw ba sebet.
Ñu ciy waaw, ñu ciy santaat bu baax nag ci loolu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax wax dëgg Yàlla doy xam naa looloo tax ñu doy ko ba fi ne luñ ko defal rek neex na ko.
Dëgg la de. Ndeysaan.
Buñ fa nekkee tam xelam day dal ci lépp. Ci lañ war a liggéey. Ndax xam na ne yaakaar na ne nam ko bëgg dana ko amee noona. Ba comme noonu ma wax fi ne su ma manee def, su ma mënut man maay sàkku ka fay nekk, ka ma fay ràmpale.
Ndeysaan, macha Allah.
Bu amee lu muy def loo tam danaan ma lii nangam ak nangam, ma ne nañ jël diw ak diw te danañ ko man, ndax am naa yaakaar ne danañ ko man.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Baye Fall ci leeral yi. Ni ma ko waxee léegi rek, xañ na sax li mu bëgg a développé lépp leeral ko. Xañ na pour mu leeral ko du yomb, ndax des fois yëf yi day xaw a kii, waaye nag sant rek am na solo lool. Xam naa ñu profité ci laaj bi. Baye Fall, ku ne liggéey bi mu mën a nekk, ndax dëgg la sax njàng mi xañ na mën naa am amul jafe-jafe, mën naa am am na jafe-jafe, waaye tey bu ñu doon leeral rek tey xañ na lim ciy jànkonteel des fois ci ay métit ak jafe-jafe lan la ci doon? Ndax gars yi sax boo lay waxee ñu ne man li may dund amu ci, li may def amu ci jafe-jafe, waaye nag mënul ñàkk léeg-léeg nga am jafe-jafe ci ki ñi ngay jëflanteel ci liggéey bi, njàng meeg yooyu ñu ngi ciy jëflanteel, des fois nga ci jafe-jafe, wala sax booy dem war a dem ak yooyu léeg-léeg nga am ci jafe-jafe. Tey bu ñu doon leeral ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi lay jànkonteel ci njàng mi, lan lay doon, soit ci biir baas bi, baa ci dem bi, baa ci ki muy dégganteel?
Waaw, maanaam dem bi xanaa ñu bëgg a dem te Yàlla dogalut nu am la nu mën a yóbbu. Loolu rek mooy suñu jafe-jafe. Waaye buñ mënee de, buñ amee lu ñu yóbbu, loolu ma la wax léegi te njëlbeen ga, noo mën a def ba dem danaa ko def. Ndax man lii dama ne la Yàlla laa ciy wut, moom laa ci jiital, lu ma ciy dab dab ma ci. Kon su ma waxee ak yow programme ba war a dem, damay fas yéene ñëw man.
Ndeysaan.
Léegi nag yow yaa xam nag nooy def ak man bu ma ñëwee ba egsi.
Moo ñëwee.
Waaye man nu ma mën a def, donte damay ñëw toog ñu waxtaan, mënumaa jàng sax, damay ñëw ñu toog waxtaan. Waaye ñëw gi moom ma la ko xasee wax, ah bu dañee rek ci suñu borom la moom.
Léeg-léeg sax damay dégg ñuy jëwee jàngkat yi wala ñu ne tudd ko te Yàlla yi, waaye bu ñu nee jàngkat rek mooy si kër xat wala xasida wala mën a doon.
Waaw, benn lañ, waaw, ñoom ñëpp.
Léeg-léeg sax ñu jëwee leen ne dañuy dem ci programme bu ñu leen woowut. Ana tey boo doon wax ci ñi nga xam ne ñi ngi def li mel, lan la ñu war a mën a bàyyi xel ci ay kàddu Sëñ Baye Fall?
Ah, Loolu est-ce que loolu am na? Loolu am na waaye.
Waaw, am na kay. Dem ci programme bu ñu la wut ne damaa bëgg barkeel, ndax man yor naa ay rajo lu tolloog 10 ans, 10 at yor naa koy rajo di installé ci bâche yi. Mais des fois da ngay ñëw ci bâche bi am benn jànk ñu ne la ku yor programme bi damaa bëgg barkeelu, nga xam ne kon kii wóoñu ko ci bâche bi ak yëg ñëw la. Kooku loolu day am, bëri na ci nag, bëri na ci. Mais kooku tey Baye Fall bu doon wax ak moom te ci melokaanam war a mën a jàng, lan la koy wax ci laabire?
Ci labiré de xanaa du weesu ne moom xañ na kon dama ëpp pas-pas wala mu ëpp mu pësteef rek.
Maanaam ëpp la pas-pas ba tax mu jekk-jekk dem ci bâche ba kon kenn woo ko fa.
Waaw, pas-pas, waaw, maanaam waaw kay, waaw, man naa am turu Yàlla egg foofu, bu dee njàngu xasida egg foofu ci moom.
Ah.
Waaye man dama ne la sikkar amaluma ko àpp, amaluma ko waxtu, amaluma ko heure, xeeruma ko ci rajo, xeeruma ko, damay liggéey boole ko di joor sama turu Yàlla ba keroog may wàññi.
Ndeysaan, macha allah.
Kon kooku yaakaar naa dunam ci xat-xatloo ci programme yaakaar naa.
Ñi koy def léegi, ñi koy def loolu ni wax.
Ah, ñooñu est-ce que man am naa lu ma leen di wax?
Waaw, laabire, ndax itam ndax al Muslim aqul Muslim, jullit bi mbokk jullit bi ak mbokkam ay kii lañ, maanaam jullit bi ak mbokkum jullitam am nañ àq ñaar.
Xam nga loolu tontu naa la ci, ndax dama ne la xañ na seen yëg-yëg moo toll foofa.
Mais yëg-yëg moo doon foofu. Mais Baye Fall tamit boo doon bëggoon wax sa waajee tey bu jekko-jekkoon yëg bis rek dem ca kenn waxu ko bis ba, boo dikkee war nga am loo ko war a wax.
Kii maa ngi moom ñoo bokk programme du ah mosu koo def.
Waaw, loolu xam naa loolu, mais dëgg la, mais misaal day ñam.
Waaw.
Tey Baye Fall kii bu jékki-jekkoon dem ci ab bis nag jàng ko jekk fay jàng te kenn waxu ko bis ba, su dikkee war nga am loo wax ak moom. Léegi yow comme tey comme misaal nag moom bu ko defoon tey noo ko war a waxee loo war a mën a dénk say mbokk taalibe, xanaa sa mbokk gaay yi tuddkatu Yàlla yi, xanaa am nga loo war a mën a dénk ñu doxale ko ci njàng mi.
Dégg nga, xanaa ñu gën ko joxaat àqam rek. Loolu daal xam naa ne mën naa ko digle moom.
Baye Fall, sama question rek ko ah.
Sëñ Ibrahima, maanaam ndax ñoom kenn ku nekk yëf yi fa mu toll ci yow.
Dëgg la.
Leen dong laa ciy dolli, muy la sëñ Abdoulaye Diouf waxoon mbokki jàngkati xasidaam yi, laay waxaat sama mbokki tuddkati Yàlla yi.
Waaw.
Nan bàyyi xel bu baax a baax ne man tudd ma am Samba Diop, tudd ma am sëñ Modou Ndiaye, Yàlla sun boroom laay tudd.
Ndeysaan.
Nan koy jox àqam, di ko delloowaat ca mag ña.
Dëgg la.
Loolu la Abdoulaye Diouf waxoon, yaakaar naa de su ma juumut.
Waaw waaw.
Dane woon njàng mi nan ko delloowaat ca njàngum mag ña. Boobu xañ na moom comme daa am lu mu yëg wala loo xam ne ni muy yëgee njàng mi daal demeetul nam demee woon moo tax.
Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Kilifa gi nga baal ñu yokk baal bi yokk kàddu tuuti rek.
Dama bëgg nga jël ma direct direct.
Bisimilah, yaa ngi direct kay, bisimilah.
Waa ji laay waxal ni
Allo, waaw, yaa ngi direct ma ne la. Allo.
dama bëgg mu jël ma quoi, mu seetal ma.
Ah, da nga bëgg a seetlu.
Waaw.
Waaw, ci kanam tuuti kii seet dina ñëw incha allah seetal la bu soob Yàlla.
Ah.
Ci kanam tuuti kii seet dina ñëw seetal la, dañoo nekk ci beneen émission bu dul seet.
Ah, am na
Waaw, bu ci kanam tuuti da nga seetlu incha allah, dinañ la seetal bu soob Yàlla. Bu soob Yàlla, xam naa daa bëgg a seetlu.
Yàlla na gis ci bëgg Sëñ Tuubaa
Daa am ñu fiy def seet ak yooyu listixaar ak yooyu.
Ah waaw waaw.
Xam naa daa yaakaar ne boobu ñu ngi ca, moo tax ma nu jëlee direct seetal ma.
Ah ndeysaan.
Waaye kii moom doo mënut seet na, man moom wax dëgg Yàlla mënu maa seet.
Man nii di wax dëgg Yàlla mënuma seet
Ah, yéen jàngat de. Ah ah, da si sama da listixaar.
ah sëñ Moussa waaw naa moom toogoon fii mën naa man koo seet.
Macha allah, Baye Fall ñu ngi woon ci lu am solo muy njàng mi ak gaay yi ni ci jànge yooyu. Am na xam naa sax ci la ñuy profité rek mën a yëkkati, ndax mel na ne di xaabaabal lañ sax ba doxal tuuti ay quelques simili, te comme Alaaji Modou Diop Thiat directeur général war naa ñëw def déclaration, te 22 heures lañ déclaré woon.
C'est ça,
Xam naa dañ lay bàyyi rek ndax lu neex du doy, te comme lépp ñëpp la moom lu ne ku ne da cee ne.
c'est ça.
Te itam jotaay bi dañ ko bëggee woon sax dëgg-dëgg mën na ne amuñ ko, ndax bëggoon nañ mu gën a yëngu. Ndax ñun dañuy faral di wax ne man su ma invité fii ab jàngkat, moo xam ku tudd Yàlla la, moo xam kuy jàng xasida, sama bëgg-bëgg ba bépp mooy boo jugee ba dem nga yëg ak yokk ca la nga nekkoon.
Waaw.
Loolu ma suñu bëgg-bëgg ñun.
Dana am incha allah, dana am bu soobee Yàlla.
Te itam jotaay bi dañ koy def, jotaay bi dañ koy def loo xam ne nii defuñu ko ngir lenn, defuñu ko ngir daraja, defuñu ko ngir tur, dañ koy def ngir Yàlla te Yàlla tax.
Ak sax.
Te itam képp kuñ fi indi bu ñu sañoon, comme la may wax rek, soo jegee boo demee yokkute am ci sa ginnaaw.
Ah alhamdulilah, dana am incha allah.
Wallaay maasim, xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggoog mbokki taalibe yi, ndax lu neex du doy te lu ñëpp bokk lu am danga koy doyloo.
Waaw.
Nan nag maam nee na bu yokk mar loo gox ne doy na.
Ak sa alhamdulilah ndax Yàlla.
Bisimilah. Xanaa nga yóbbaale ko rek comme gars yi ñoom duñ kii waaye. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Waaw.
Waaw, jox ma kilifa gi.
Waaw, kilifa gan.
Salaam kilifa gi, ñu ngi ziar.
Waaleykum salaam.
Allo. Allo.
Waaw.
Kii laa bëgg nga jox ma ko, ki nekk ci direct bi.
Mais waaw.
Maa ngi lay dégg.
Bisimilah, mi ngi lay dégg. Non, dafa am keneen comme soxla, xaaral. Waaw, bisimilah, allo. Xam na dafa woo kii seet pour nga ko seetal fi direct ci rajo bi, mais xam naa après dinañ lijjanti loolu.
Waaw, di ngeen Waaw, xanaa kàddu yi cant rek.
dinañ lijjanti loolu, dinañ lijjanti loolu.
Di santaat bu baax a baax Yàlla sun borom mi nu baaxe ban teew fii tey. Womat nu ba Yàlla dogal nu egsi fii. Te fi ñu jaar fépp itam, ah, sun borom dugal ci loxoom, roof nu kàttan ba liñ doon def lépp egsi fii tey.
Ndeysaan. Macha Allah.
Te ñu ñaan nag ci barke Serigne Touba ak Maam Cheikh, ci barke weeru barkeel wi ñu dugg, rajo bi suñu borom yokk ko.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Ba fu ngeen ko bëggee rek.
Amin.
Wala fu kawe seen jort.
Amiin.
Ci barke Serigne Touba ak Maam Cheikh.
Amin, amin, barke Sëñ Tuubaa.
Di santaat bu baax a baax sama jëwriñ yi ma àndal yépp rek. Maa ngi cant cant goo xam ne daal am na tàmbali waaye amut fu mu yem.
Ndeysaan.
Di ral ak cant bu baax a baax nag. Ak siyaare waa Madina Fall.
Ndeysaan.
Waa Nduureen. Waa Touba gépp. Ak mboole bu fa nekkee di lim du ma fi jóge.
Dëgg la.
Ndax barab yi nga xamante ni Yàlla dogal na jaar nañ fa. Te li ñuy def neex leen.
Ndeysaan.
Ñëpp kenn ku nekk mën na maa jaar ci saw tur ak saw sant.
Ndeysaan.
Waaye day gudd.
Dëgg la.
Waaye fépp képp koo xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel daal, ñoo ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal yàgg, yokk ak wér.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Kàttan gu ànd ak xéewal, barke Sëñ Tuubaa Maam Seex.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Di ko ñaanal mépp jullit rek. Waaw.
Macha Allah.
Ñu ngi tuubaat bu baax a baax nag.
Am solo.
Di ñaanatam ak a sant ak a siyaare tam suñu sëriñ Seex Jili Faal Falilu.
Ndeysaan.
Ndax li may def moo tax ma di ko def.
Ndeysaan.
Moo ma ci ñemeloo, maanaam boo déggee ma naan li may def moo tax ma di ko def, moo ma ci ñemeloo.
Dëgg la.
Ndax si Ibrahima, mbir boo koy def, ki nga xam ne moom nga yaakaar àdduna ak àllaaxira, te nga nekk ci ak keppaaram ba nga doonee tuut tànk, ndax ci daaraam laa yaroo. Lu ëpp ci man moo ko def ci man.
Ndeysaan.
Kon kooka boo mënee toog di tudd Yàlla wala nga taxaw di tudd Yàlla, ma fanaane la seetaan ak a déglu ba asamaan set, xam nga ne am na lu nekk, am na lu ne ca biir.
Dëgg la, ndeysaan.
Lu muy yëg yoo xam ne yow mi koy def sax yëgu. Dafa am tuuti rek loo xam ne mënu mu koo ñàkk a leeral itam. Léeg-léeg man tawat damay dal. Xam nga màggalu Tuubaa mooy li gën a jafe, mooy sama sikkar man bi gën a jafe ci man mooy màggalu Tuubaa.
Màggal Tuubaa, waaw.
Mooy gën a metti ci sama àdduna tam.
Xataay beeg yëpp ci
Day metti booleeg day yàgg. Këram lañ koy defee. Saam Fall laa fay yëkkati. Buñ tollee ci 2 waxtu ci guddi la ñuy yëkkati ba asamaan set ba jant bi nekk fii. Nga fanaa te man bu ma koy def, du ma yëg lenn lu dul Yàlla. Yàlla xam ne ren màggalu ren gii may wax gii ñu génn nii, kuy sama xarit wala ngay sama soppe wala nga xam ma, woo nga ma téléphone ne ma baadoo sikkar ndax tawat ju nekkoon suñu yaram.
Ndeysaan.
Boo xooloon taxawoon ci seetu ba gis sa bopp da nga xam ne mënoo sikkar.
Ndeysaan.
Ay barki Cheikh Ibrahima Fall. Ah, ren de la maanaam ren de laa gën a waaru ci sama sëriñ man ren.
Ndeysaan.
Ndax moom sikkar sa daa kawe ci moom ba jéggi jéggi day daal.
Dégg la, ndeysaan.
Waaw, te def naa ko fa ay ati at.
Ndeysaan.
Te waxtu wa jotee.
Maaleykum salaam, ñu ngi siyaar sëñ bi. Bisimilah.
Waaw sëñ bi, ñu ngi siyaar.
Delloo siyaare baax kay, alhamdulilah.
Ñooy siyaar bu baax a baax. Samba Kane, Samba Kane moo duggaat.
Masamba, Masamba, ñu ngi lay siyaare baax kan.
Ñooy doole siyaar bu wér wér.
Jërëjëf kan, jërëjëf.
Waaw, dañoo am benn yóbbante rek, suñu kilifa yóbbante ñu.
Waaw.
Waaw, muy suñu Abdou Kane moo bëggoon a dugg si léegi nii, mais xam naa dafa am nga lu ko gànt ba mënta ñëw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, waaw.
Waaw, yóbbante woon na ma ne nag ne ma nga wooteel ma fa.
Bisimilah, waaw, bisimilah, aha.
Waaw, pour xamal ne leen ñoo ñu ngi teewlu émission bi bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, Abdou Kane, waaw, Abdou Kane sunu mag la.
Abdou Kane, waaw, ndeysaan.
Macha Allah.
Ndax la ma xamal ne kawe na ci moom. Ci biir sikkar si.
Waaw.
Dafa njëkk a yéen génn ba ci buntu kër bi mu yër. Ba xam man maa yore turu Yàlla wi wala keneen dafa jaar yor ko.
Waaw.
Waaw. Bi mu defee nii man su bët yi ñeent na mu delluwaat ci bi mu duggee la daal di génn. Biñ asamaan setee dana téye sama bopp ne ma man de damaa jàppoon ne démb ci bëccëg ba ma téyee sa bopp di la ñaanal doonoo woon kuy sikkar.
Ndeysaan.
Waaye maanaam sikkar si fa nga ko yóbbu maanaam moom ma ne ko man de damaa jàppoon ne ma itam bi may yëkkati sikkar dañ ma fi yóbbu jële yóbbu bàqee wala li sëñ bi bëgg am rek.
Am nag ndeysaan.
Pas-pas boobu laa yor mu ne ma nag ndokk ko.
Allo.
Macha Allah.
Waaw. Allo waaw.
Kilifa gi yaa ngi déggante sa waay.
Non dëggante wu ma ak moom de.
Mais Léegi moom da nga koy woo ci numéro téléphone bi 77.
paas ma ko. Ah 77 bi laa koy woo.
Waaw Waaw ci nga koy woo waaw ci nga koy woo waaw.
mooy daw. Waaw.
Ci nga koy woo waaw 77 183. Ok. Foofu nga koy woo rek incha allah Oustaz Diagne Fall soxla xam naa sëñ Baye Fall xam naa ñu profité rek ndax man leen ne waxtu kii na ko defee ñu mën a yëkkati waaw incha allah.
Waaw maanaam moom itam mu ne ma loolu de daanaka ku raw rek loolu moo la rawale pas-pas. Pas-pas bi nga am ba yëkkati turu Yàlla bi ba indi ko fii daal. Na nga xam ne ku raw moo la rawale. Koo fi déggum rawit ci pas-pas la rawee.
Waaw ndeysaan dëgg la.
Ñaanal ma ñaan koo xamante ni ba nii may wax ak yow. Tawat jooju moom yëgatuma ko sama yaram.
Ndeysaan macha allah.
Te mu di ko bëggee bu baax a baax tamit. Bi ma ko tàggoo léegi fee ca Baye Fall ga jànnatu. Xolam dafa sedd.
Ndeysaan.
Ma yëg ci ma gis ci xar kanam maanaam mu xam ne waaw mbégte moo xamante ni moo ma tax a ñeme.
Dëgg la dëgg la ndeysaan.
Ba ñee teew fii ànd ak yow jotaay bi.
Macha allah am na solo.
Te noonu la dëkkee ak man itam nag.
Ndeysaan dëgg la ndeysaan macha allah.
Waaw sama yitte du tuuti tuuti ci moom mukk. Moo ko njabootam gépp nag.
Ndeysaan.
Samay kilifaatam ñëpp wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu dem ba Touba xam naa faaw ñu tudd ay tur. Sëñ Modou Kane Touba Madina. Ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Sëñ Cheikh Camara moom. Sëñ Cheikh Diallo Kane. Sëñ Massamba sëñ Abdou Kane moom daan yóbbante moom itam.
Waaw.
Fan yëpp ma ngi may laaj jotaay bi kañ la.
Ndeysaan.
Ban heure lay doon. Kon kooka ma ngi koy bàyyi xel avant muy ñëw moom.
Dëgg la
ñoom te ñoom ñëpp pas-pas boobu lan amoon itam.
Ndeysaan wallaahi.
Jot gee leen ko moyit.
Dëgg la.
Waaye kon fii yaakaar naa basang la ñuy lal waaye duñ toog sax ay ci ay si.
Dëgg la Ndeysaan macha allah.
dañuy bokk ñoom ñëpp jotaay bi toog fii. Waaye nag bu yoon jeexut wax si du jeex.
Dëgg la dëgg la wallaahi.
Yàlla nañu suñu borom doolee dimbali bu baax a baax.
Amiin barkab Sëñ Tuubaa amiin.
Di sant bu baax a baax sama soxna yooyu ma commencé woon sant muy soxna Adama. Di sama aawo. Muy aawo sëñ Cheikh Kamara. Ak soxna Adama Ndiaye. Rakkam di sama soxna.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp rakki sëñ Massamba mii la.
Ndeysaan.
Ñoo bokk baay.
Ndeysaan.
Ñu nekk fa nekkin wu rafet tam. Ba Yàlla boole noog ñoom ba léegi. Dañuy rafetal rek.
Ndeysaan.
Ba Yàlla dogal Adama mooma. Rakkam fekk si ko muy Adama.
Ndeysaan.
Mu boole mu uuf ko.
Ndeysaan.
Adamaat sëñ Cheikh Kamara wut keneen muy soxna maam Boussa Ndiaye. Moom it mu boole leen uuf.
Ndeysaan.
Nga xam ne kër ga daal. Comme ni ma la wax rek moo fa nekk nag.
Bennoo rek.
Toppante rek. Benn Boole suñu way jur woowa tam soxna Kene Mbengue.
Macha allah.
Uuf noonu.
Ndeysaan.
Ginnaaw moom fa ne moo fa nekk sunu yaay. La ko fa suñu borom tege. Xam na ko. Te ma nga ca guddi ma nga ca bëccëg. Barki di maa toog ak moom mu ne wax dëgg Yàlla gone yi xanaa namm la am waaye problème waaye amuñu benn problème.
Ndeysaan.
Amuñu benn wax dëgg dégguma mosuma dégg lenn benn seen benn jafe-jafe.
Ndeysaan.
Ma ne ko ah alhamdulilah kon.
Macha allah.
Ñu di ko sant bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan gànd wér ak i xéewal. Maanaam dëkk ba moom bu kenn par kenn lañ ko waroon tudd waaye nag nan wax ñëpp rek.
Loolu la waaw.
Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm kenn ku nekk tamit. Suñu waxee loolu. Na nga xam ne yow rek yaa tax nuy wax.
Dëgg la dëgg la.
Ñoo ngi lay sant di la gërëm.
Macha allah.
Di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak xéewal ndax ku ci dégg may tudd Yàlla ca dëkk ba. Loo jàpp da nga koy bàyyi.
Dëgg la ndeysaan. Macha allah.
Waaw sëñ Mout Ndiaye ngi nii duma bàyyi ma fenn.
Ndeysaan.
Tur yi nga xam ne dañ koy def bu nawetee. Buñ ma gisee seen xel nekk ci commencé ko.
Ndeysaan ndeysaan. Macha allah.
Nga ne alxamis bu ne ak altine dañuy tudd Yàlla.
Ndeysaan dëgg la.
Buñ may gis rek seen xel di nekk ci tàmbali ko.
Macha allah.
Waaw dama ci bàyyi xel bu baax a baax te dàquma ko fa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Delloo ziar baax na la. Allo waaw.
Waaw, xaaral ci kanam tuuti, boo waatee après dinaa la ko jox, dégg nga? Incha Allah. Waaw kay, am naa Baye Fall ñu kii rek.
Waaw, bu ko defee itam di sant bu baax waa Touba Ndourène. Moom itam sun ndax sun bis mooy bis bi nga xam ne moo gën a jege si fi ne nii.
Dëgg la, ndeysaan.
Muy Laylatul Qadr. Sëñ Masamba mii fa la dëkk, di sama kilifa, di sama mag. Waaye Yàlla xam na ne dañ may bàyyi xel bu baax a baax ci ma ànd ak ñoom jotaay ba.
Ndeysaan.
Ba asamaan seet ku fa mën a barkeelu da ngay barkeelu. Waaye guddi gu man maa koy eggale.
Ndeysaan, incha Allah.
Te am nañ ay jànkati xasida, am nañ tuddkat Yàlla boo xam ne moom ko dàq fopp.
Ndeysaan.
Loolu nag beneen affaire la.
Waaw.
Kon amel naa leen cant goo xam ne am na tàmbali, waaye amutub yemukaay.
Macha Allah.
Samay nijaay nekk fa ak samay yimpaañ ak samay mag ak samay rakk, muy sëñ Daam Jóob ak sama yimpaañ Soxna Fall ak soxna Aysa Kamara ak soxna Jale Kan. Ñoom waa Touba Ndourène gépp daal, gépp rek. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Macha Allah.
Di leen ñaanal yàgg yokk ak wér.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Di ñaanal bu baax a baax itam sama nijaay Sidi Diop ak nijaay Paate mi nga xam ne Yàlla dogal na moom moo ma jox doomam muy sama ñaareel.
Ndeysaan.
Te moom it mu uuf ma lool. Ndax boobu ba léegi, ba mu ko defee ba léegi, wax dëgg Yàlla, luy rafetal rek laa gis mu di ko ci def ak di ko ci wax. Mënoon na ne kii de ndaw la, day doog a dugg ci àdduna, na dem wuti. Ndax waaye nag daa xam ne sama wayjur wa moom ñoo bokk benn baay. Taxawaay boobu rek la ma war a taxawee, moo tax mu uuf ma. Doomam a ngi nii di ma dégg.
Macha Allah.
Su fekkee dara du ci dëgg na wax.
Macha Allah.
Ak sama yimpaañ Faati Thiam.
Tarkalla.
Jaara Thiam mi nga xam ne mooy waaw.
xam naa Xam naa bu
Di siyaare ñëpp rek. Soxna Batoor Camara. Bàyyiwuma kenn daal.
Dëgg la, loolay matal.
Ku lim da ngay jóg.
Loolay matal.
Bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Baye Fall Kane, sëñ Moustapha, am na solo. Ñaan Yàlla suñu borom rek defal ñu tawfeex ba mboolem li ngay sàkku ci liggéey bi Yàlla may la ci lu koy njot. Di wax ne rek ñu ngi béggee ñëpp, di siyaare ñëpp, di la jaajëfal baax ci disponibilité gi nga am ba ñëw ci jotaay bi, di siyaare ci jëwriñ yi nga àndal ñëpp, tabarkalla. Ñi ngi ndokkeel ñëpp daal, di baalu àq ñëpp. Xam naa waxtu bi moo ñu xaw xot rek, waaye kon moom dañuy gën a yaatal bu baax a baax. Waaye nag ñu ngi ndokkeel ñëpp, di ñaan ñëpp jaawal njàmm, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu tawfeex ci barke Seex Xadim, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.